Yeesal liggéey bi ba tey rek ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag mbokk yi di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daan leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu sokkee ko, fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid bara'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd koog wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbacké borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm. Waaye di siyaara bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop sunu jëwriñ, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax a baax Sëñ Alaaji Fay, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàcc, waaye di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Waaye nag di beral siyaar waa xidmatu Cheikhul Khadim gépp, di ko tàmbalee ci Sëriñ Maxtar Ngom sopp na bi, Sëriñ Lamp Fall Cheikh Boussra Samb, di siyaare Sëriñ Abdoulahad Diop Xaban, Sëriñ Cheikh Sey Asiru, Sëriñ Baye Mudu Diop. Waaye nag di siyaaraat bu baax tam mboolem auditeur ak auditrice, fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkee bis bii nga xam ni mooy talaata, di ci am mbégte lool jàkkaarloo waat ak yéen mboolem auditeurs yi ak auditrices yi, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekkee, yàgg ànd ak yéen ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Sëñ Làmp, maa ngi lay siyaare sama waa ji.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo siyaar bu baax.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Tey de moom da ngaa indi laafa, moo tax dama la cee roy sax daa mel ni.
Man kay yow laay roy.
Ah, def nga ko.
Yow laa gis.
So boobu gënta doon original.
Déet, bii kay moom bii xam nga ne taalibe sa boobu la.
Ah.
Waaw.
Est-ce que du sëriñu sama bos?
Bii taalibe boobu nga takk la de.
Tubarkalla.
Taalibe ma waa kay.
Na nga def, am nga jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg.
Hakaza ma nuyoo.
Waaw, nuyool. Sëñ laat defi ne yàq na ñëpp léegi ci ma nuyoo. Ay ci kon nuyool.
Auzu billahi bismillahi inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahihi aqli waa'iyan za fahmin jadid.
Ndeysaan.
Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaay kuni. Barke borom Tuubaa.
Ak sax.
Waa kay sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, maa ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaare.
Di ndokkeel jullit yëpp ci weer yu tedd yi ñu ne ak yu ñu jëm. Di ñaanal ñëpp jàmm. Noo ngi siyaare bu baax auditeurs yi ni bàyyi xel yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nu safoo saa su ne.
Di béggee ci nun, di béggee sunu jëmm yu xeebu yi. Di nu ñaanal ñoon tamit, ñu ngi leen di ñaanal te di leen béggee te di leen safoo. Wax dëgg Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla na fi yàggal Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Amiin.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Jar naa ñaanal de.
Waaw, Yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Amdi Xadi Fall noo ngi koy siyaare bu baax. Di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi ak xalif généraux yi, macha Allah. Noo ngi nuyu bu baax, noonu nga ko waxee rek, di ko sof, di ci sof sunuy kàddu. Sunu waajur, sunu jëwrin, muy sunu bàyyi Sëñ Mbàkke yu fay. Ñu di ko ñaanal jàmm ak sutura.
Amiin.
Ba lépp lu mu am yéene ci liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, mu def ko na mu ko bëggee.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ñoo ngi siyaare bu baax sunu directeur général, Sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi. Ñu ngi koy ñaanal moom it jàmm ak tawféex ak ndam. Ndax moom bëgg na lool ndamal rajo bi.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Kon nag Yàlla na nu ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Amiin.
Ñoo ngi siyaare bu baax mbooleem koo xam ne yaa ngi ci biir kër gi. Góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp rek, macha Allah. Waaye nag rawatina waa xidmatu Seexul Xadim bi, noonu nga ko waxee léegi. Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, sunu kilifa googu. Ak sëñ Abdoulahad Diop Xabaan. Waaye sëñ Modou Guèye. Ak tamit sëriñ Seex Sey Asiru, sama xarit bi. Kon noo ngi siyaare ñëpp. Maa ngi ñaanal bu baax nag sama wayjur.
Waaw.
Alxaaji Busra Sàmb.
Jar na ko de.
Yàlla na ko Yàlla yàggal lool te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Naal yooyu nga xam ne naal na ko. Moom it Yàlla na ko Yàlla sottal te mu àggalee ko ci loxoom.
Amiin.
Sëñ Seex, xam nga ni Baye Busra moom ci loxoom day tabax jumaa ci loxoom Tuubaa ca sunu penc ma.
Nga ni?
Mosoo xam loolu da xanaa.
Barki Sëñ Tuubaa, mosuma ko xam.
Waaw, barki sëñ
Ah, loolu de sëñ bi kawe na loolu moom.
Waaw, moom day ñaanal maa ngi sàkku nga ñaanal ko ci.
Waaw.
Yàlla na àgg ci jàmm te àggee ci loxoom.
Amiin, Ñii ñuy dégg te am yéene ci moom.
ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Maa ngi sàkku ku ci mën a jàpp mu jàpp ca, ndax loolu lu am solo la.
Muy moom ndeysaan ki yéeme na daal, xam naa.
Waaw, Baye Boussra moom day kenn ci yoon wi.
Liggéey ba sori na, macha Allah. Fan yee rek ci biñ 1er janvier sama juumul.
Waaw.
Serigne Abdou Samad Mbacke Ibnu Serigne Souhaïbou.
Waaw.
Ci première fan ci weeru janvier bi.
Waaw.
Suñ kër la xëy si.
Nga ni?
Barke Sëñ Tuubaa, seet si liggéey boobu.
Waaye loolu neex na di.
Lal fa si jaadaam, barkeelu fa, julli fa ñaari rakk.
Ngom yaram, waaw.
Waaw, kon daal maa ngi ko ci ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla àggale liggéey bi ci jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa tam àggale ko ci loxo.
Amin.
Ok.
Amin.
Kon nag maa ngi siyaare ñëpp.
Jërëjëf.
Ok.
Loolu daal sëñ Làmp, ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa daal mu dimbali nu ba mu àggale ko jàmm.
Amin, amin.
Te Yàlla dogal ñu yàgg faa julli. Lépp lu cay ab yool, Yàlla boole ko ca.
Amin.
Te Yàlla bàyyi kook ñun mu yàgg fi lool. Ndax Baye Bouchra moom sagal sagu yoon wi la. Xam nga yoonu murit dafa am ñoo xam ni yoon wi da leen di tiitaroo. Ku mel ni moom ca la bokk.
Ndeysaan.
Waaw, bari nañu ca bokk nag, waaye moom fi ne booy wàññi ci moom ngay tàmbalee.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yàggal ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Amin, amin, amin.
Sunu sëriñ ban doon xaar ñëw na ak sañ seem.
Waaw.
Ndax moom buy ñëw fi ne day mel ni kuy dem ca télé ba. Te li mu sañ sa tey gis nga ko.
Kéemaan la. Ok.
Moom bële bi Waaw, ni mu ko indee nii rek, fexe ba weex bi ne ca kaw ak ci diggante bi.
Sëñ Maxtaar Ngom. Waaw, moom kay.
Tubarkalla, weer yeeg montre bi.
Kéemaan la.
Xam nga sëñ Maxtaar daa kii.
Kay war na jàngalaat moom.
Ah, moom toilette moom li sëñ bàcc gi fay di wax toilette. Moom toilette moom bawu ko gone yi.
Waaw, toilette nag da cee baax de.
Ah.
Waaw.
Ah, kon ñoo ngi koy siyaar, sëñ Maxtaar.
Mbakke.
Ñoo ngi laa siyaare.
Aouzu billahi samiil alim min charri seytaan rajim lain.
Amiin.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Zakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubinan la yura li misli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne noo ngi bàyyi xel rajo bu mag bi di Océan FM 98.7. Kàddu gi bàyyi ko ci Ndakaaru, di wër mboolem atoir Sénégal gépp. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziare.
Maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa Yàlla yàggal fi Seex Muhammadinil Muntaxa.
Miin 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 boy.
Mu gën fee yàgg te gën a wér.
Amiin.
Di ñaan ndogal gi nga xam ne dal na ci sunu kaw nun yoonu murit, te mu soob Yàlla te fu dal fu ne nag. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakkeem Cheikh Salihu Mbakke.
Waaw, ndeysaan.
Cheikh Bassirou Mbakke maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru. Cheikh Amdi Moustapha Fall Moodu Mbenda. Cheikh Lamine Mbakke moom Cheikh Ahmed Baara. Ak mboolem njabootuk sëñ bi nga xam ne suñu borom moo leen nam ma jël ci waxtu wun bokk. Noonu mu leen boole, Yàlla na leen boole taral te gërëm leen.
Amiin.
Tabbal leen ci àjjana yi gën a kawe, boole leen ak Cheikh Ahmadul Khadim.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ca taas nu ci seen barke.
Amiin.
Bi jaahi rasulillah.
Sallallahu alayhi wa
Di ko ñaanal fu waay faatoo nag ca dib jullit, Yàlla na sa borom boole la jéggal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Cheikh, maa ngi lay delloo ziar.
Waaw.
Di nuyu bu baax Malick Seck, sama xarit Alaaji Malick. Di fedd di sama wëllëre rek moom, di ko jaar ci yow.
Jërëjëf.
Waaye yow nag moom da ngay sama cërëb bopp te loolu dafa yàgg.
Loolu Yàlla dogal.
Ah waaw, wax nga dëgg de.
Di la ñaanal nga gën a wér. Cheikh, na nga xam ne liggéey bi téye nga ko liggéey bu rafet.
Alhamdulilah.
Jox nga ko ite ba mu mat.
Alhamdulilah.
Ñaare soo ma wooyee, na nga xam ne su ma la gàntalee la gànt lu ko mat la.
Déet, loolu kay xam naa ko.
Waaw, xam nga tuuti kon rek du ma ñëw tey.
Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Fi ne loolu laajal sëñ Lamp bi nga ma woowee noonu.
Waaw.
Ba wax ma ngànt li nga xam ne farata la.
Waaw.
Dama ko mu ne ma kon nañ waxtaanee sëñ Tuubaa ba sëñ Maxtaar ñëwaat talaata. Ñu jël temam ndax bëgguma laal temam.
Dégg nga ko de.
Waaw.
Waaw, moom yar beeg teggi nii.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, far loola mat, ma xool ne dese naa fi 30 minutes.
Waaw.
Ma ne 30 minutes du ma départ, du may tardé, du bari.
Ma la ko wax, tardé woo de.
Waaw, mu ngoog.
Ci nuyoo lañ toll.
Waaw, mu ngi noonu. Kon nag pas-pas bi la.
Waaw.
Ndax ab liggéey it, bu fekkee dañ la ko jox te nga digge ca, nu dig la ca.
Ndeysaan.
Da nga koy bàyyi xel ndax dañ koy laaj.
Dëgg la.
Dan laa bëgg kat nga nekk fii di jottali kàddu sëriñ bi ci dongo yi ak bokki jullit yi. Nga ni waaw, nu ne boo noppee war nu lan la nangam.
Ndeysaan.
Nga ni waaw, te ñoom du ko warloo saa bu jotee ñu jox la ko.
Waaw.
La nga warloo lu ci manqué ak lay doon buñ la baalul.
Ndeysaan. Di sëñ Maxtaar goro koy xam.
Loolu nag daa mat a bàyyi xel.
Waaw.
Moo tax na nga xam ne saa bu ma mee ngànt lu ko jar lay doon.
Waaw.
Loolu moom bàyyi naa ko xel.
Loolu koy xam nañ ko bu baax.
Amul sikk.
Waaw, di ziar bu baax Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine wal Mouridaat Samb.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yow waxtaanu Cheikh Ibrahima Fall woo ma daane ci sa baay laa ko jëkk a dégg.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
Booba maa ngi jàng, booba yàgg na, booba xal, booba tout tànk laa di jàng.
Barki démb rek maa ngi ko doon dégluwaat ci
Booba maa ngi jàng man laa wax.
Ndeysaan.
Mu waxtaan ci maam Cheikh Fall band boo xam mu dafa wër àdduna.
Waaw, wallaahi.
Waaw, loolu dafa doy waar. Li may wax nii xam naa booba moom. Xam naa bëgg àdduna ko gone ngay doon.
Moom koy
Est-ce que boo koy daa mel ni Yàgg na kay.
Loolu yàgg na de. Loolu ca 80 nangam yàlla.
Ii, boobu Boobu xam naa moom.
Waaw, ca 80 nangam yàlla de. Band bu toj àdduna bépp di ko saxëccoo, waaw.
Yéeme na.
Mu wax ci maam Cheikh Fall lu yéeme loo xam ne moom rek ko ma sa wax.
Ndeysaan, moo tax àdduna.
Ah.
Mas na maa taseeg nit fii ci waagu ñaay.
Waaw.
Waxtaan ma moom mu woo ma ne ma maa nekkoon barab sàngam, mu ne ma ci at sàngam sa baay waxtaan bi mu defoon ci diw sàngam maa ko enregistré.
Dëgg loolu.
Mun ma nit ñi dañ daan bawoo fu ne ci àdduna di ma laaj kaset bi.
La ilaha illallah, loolu kemaan la.
Wallaahi.
Loolu di kéemaan.
Waaye maa ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla bu la cet jiitu.
Amiin, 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 amiin.
Ndax li la sa wajur wi seere fii barki démb.
Waaw, loolu day moom ku sañoon am ko.
Loolu la ñëpp di wër.
Barke sëñ Tuubaa.
Waaw, te wóor na ma ni boo ko defutoon, waa du ko waxee nii mu ko waxee.
Waaw, dëgg la de, dëgg la.
Mën naa wax ci yow ay jikko yu rafet rek, ndax moom sunu borom fay na ko loo xam man jàpp ma ni Cheikh Boussra dina am ci njabootam ku ne xebet, ndax li mu liggéeyal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa du ko defal loolu.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ni mu la tàggee, Yàlla na nga ko muurloo te Yàlla lafal la ci cat.
Amiin barke sëñ
Waaw, te Yàlla guddal sa fan nga wér.
Amiin.
Li ma leen doon wax démb rek, saa bu leen gisee bég, ndax damay gis sama bopp ci yéen.
Macha Allah.
Di ziar nag auditeurs yëpp ak auditrices yi, di ñaanal El Hadj Abdoulaye Diop, ndongol ndongo yi ma dem ndongoom.
Te
Di ñaanal directrice bi nga xam ne moo jiite Global Média, di jiite, di ñaanal El Hadj Mbakkiyu, Yàlla gën ko fee yàggal.
Amiin.
Njabootu boppam gi am nañ ci ay sopp yoo xam ne ñoonu ko wax.
Waaw.
Mel ni soxna Maguette. Ndeysaan, dina ko baax te modeste.
Alaaji moom dalaa bëgg moom.
Waaw, ak Alaaji Fay, Alaaji moom. Alaaji moom.
Damaa gis ni boo ñëwee daal.
Waaw.
Damay gis otoom ga day teel a ñëw. moom Bis yi ngay ñëw moom.
Wallaay ndeysaan. Ah.
Day teel a ñëw.
Waaw, góor waaye na nga koy siyaar nag.
Xam naa ne moom ca bureau ba lay toog rek jàpp 98.7.
Waaw, c'est kon ma delloo la kàddu gi rek ba xam nooy looy soxla.
Tubarkalla. Waaye sëñ Matar.
Mbacke.
Sëñ Xaadim mii li ma gis mu koy def nii ci machine bi.
Waaw.
Rafet na de, ñun daa mel ni sunu émission bi mu ngi koy taaral de.
Loolu de baax na moom.
Waaw, def na ci ay mbir yu garaaw yoo xam ne daal.
Ay affiche.
Ay affiche la yoo xam ne daal moom tubarkal la.
Ah, na gaaw envoyé na ko ñun ñëpp nu
Ah, sëñ Xaadim mii jar naa ñaanal de.
Waaw, moom daal xam nga sëñ Ablaye li tax mu jar a ñaanal. Sëñ Ablaye Diop
Mi ngi koy dugal ci groupe bi bu soobee Yàlla.
Sëñ Ablaye Diop li tax mu jar a ñaanal. Liggéey bi da ko jekko ba pare te baalu ko dara.
Waaw, dëgg la de.
Ba pare jox ko itte.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la, macha Allah.
Waaw, kon bisimilah sëñ Seex.
Ayca kon sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Xam naa ni moom Cheikh Ibra Fall mii daal am na lu mébétoon.
Waaw. Mooy Waaw.
Te ginnaaw mébét na ko. Moom nan ca dugg rek.
De dama bëggoon maam, xam nga sama sëriñ daa ñëw.
Waaw.
Waaw, nañ ko bàyyi rek mu xàll yoon.
Ayca kon.
Waaw, fu mu ñu jaarloo rek.
Waaw, mu joxe ndigal li.
Waaw.
Kon de sëñ Maxtaar, kon yaa yor caabi ji.
Foo jaarloo.
Waaw, mu ne nangu naa.
Ayca, man xamoon naan ci nangu nga jëm.
Waaw, li tax ma nangu mooy.
Waaw.
Moom li ma fekk mu wax ko.
Waaw.
Moom dama cee fekk.
Defe naa ko de.
Ndax man damaa jàpp ne thème boo mën a indi ci àdduna.
Waaw.
Noonu ne dañ waxtaanee sëñ Touba. Noonu boobu te way xaar, waaye sëñ Touba moom du xaar.
Du xaar mukk.
Loolu moom xam naa ko moom.
Wallaay nii laa ko xalaatee woon.
Waaw, Waaw.
li bi nga ma ne maa ngi ñëw. Waxuma ko dara, damaa toog rek de, xam naa ni.
Li wéte woon sëñ Làmp. Thème boo mën a indi ci àdduna war koo waxtaanee. Nu ne leen nan waxtaanee sëñ Touba. Maxtaar moom boobu tam loolu na ko moom.
Oh.
Waaw, loolu daal maa ngi la koy xamal moom.
Waaw, sëñ Maxtaar.
Waaw.
Maa ngi ndokkeel sëñ Góora Jum.
Waaw, ndeysaan sëñ Góora.
Sëñ Góora Jum Barki sëñ Touba.
Bis bu rëy la def. Bis ba def na ci lu rëy.
Waaw.
Bala ngaa ñëw ci sëñ Góora Jum.
Waaw.
Sëñ Maxtaar Ngom mi keroog ndeysaan ca bisub sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim ba.
Waaw.
Maa nga fa woon xataay bi nag. Xata maag Asadul Xadim sama xarit ñoo ànd.
Léegi ànd ak borom xam-xam.
Xataay bee tax lool nag joxante wuñ loxo.
Ndeysaan.
Waaw, waaye maa ngi lay gis di la safoo lool sax wallaay nag keroog bis bu neex ndeysaan.
Waaw, sama Saada day sama xarit lool.
Day ko baax lool.
Waaw, moo ma tee dem ci bisub Góora Jum ba.
Waaw, mu nga ko.
Ndeysaan.
Bis boobu maa koy taxaw bis bu nekk.
Waaye sëñ Maxtaar Ndeysaan.
Muudu mu yor micro central bi day sama rakk.
Waaw, ku baax.
Waaw, léegi moo tax saa bu ñëwee dama ko daan doxalal.
Waaw.
Waaw, waaye bis boobu lépp sama loxo la tegu. Lépp maa ko ànd ak Cheikh Moustapha.
Waaw, sëñ Moussa, waaw, keroog ñëw nga fii indi ay teraanga yu mu la jox.
Waaw, mu ngo loolu moo tax ñëw ma ca bisub Góora Jum ba.
Waaw.
Waaye Góora Jum sëñ Seex.
Mbakke.
Mën naa am lu ne ci teraanga.
Nga ni?
Maa la ko wax de.
Dëgg la de.
Li tax mu mën a am lu ne ci teraanga mooy lépp lu nit àndal ko bu yar ak i teggin.
Waaw.
Loolu mën na ci am njariñ.
Barke sëñ Tuuba Mbakke.
Ca Góora man xawma jàngkat bu mu tollool bu mu gënta yaru laa wax.
Dëgg la waay.
Am na yar. Am nay teggin. Joxe na cër ba mu jeex.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku bis bi daaw bi mu jógee Màkk.
Waaw.
Bis bi mu jógee Màkk, bis bi.
Waaw.
Ki mu jógee noonu Màkk nu koy ganale. Comme moo àndoon ak moom Màkk. Waaw. Comme moo àndoon ak moom Màkk. Mu ñëw ziar si ko.
Ndeysaan.
Bi mu ko ziar si fekk ma fi.
Ndeysaan.
Nuyu ñépp daal ni ñun si Alaaji Góor ñëw ba mu dal. Ba toog ba mu dalal ko. Nii nga def nii.
Waaw.
Wax nuyoo ma ko léegi.
Waaw.
Noonu la ni ñokket ñëpp di ko séen mu jéggi nit ñi ak mbooloo mi ni ñu toll. Parce que nganuk Ahmed moo Ahmed Mbaye bu Sen TV la. Xam nga ñooñu dañuy am mbooloo.
Waaw.
Ñëw ba fekk ma fi ne dama laa gis toon yow laa nuyu si.
Ah, ndeysaan, loolu tubarka la.
Te mënoon na ne bu bàyyi ba jël micro bi.
Waaw.
Ndax ñun xam nañ bis. Xam na ni waxtu, xam nañ circonstance yoo xam ne nii. Nit ki la xis jox cër avant bis. Waaw, da nga koy xam. Fi ne moo bu ma tudd woon te bis ba demit man jox na ma cër bu jàgg lu jiitu loolu.
Dëgg la.
Waaw, moo tax man de wax dëgg Yàlla lu moom rek yéene naa ko.
Jar naa ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Yàlla na ko Yàlla Waaw.
Tey wax dëgg Yàlla. Def na lu rafet ci bisam ba.
Waaw.
Ndax sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu gàddaayee Makka jëm Madina.
Waaw.
Luñ ko defal?
Teeru ko.
Teeru ko teeru bu rëy.
Bu rëy.
Tëggal koy tabala yi. Wayal ko talaal badrul alayna.
Ah.
Wax dëgg Yàlla tabala yooyu gis naa sëñ góor di ci barkeelu.
Waaw.
Ba way ci way yu am solo ndeysaan yoo xam ni ñoo ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax. Xëy na nag daa am ñu ciy wax waaye xamuñu. Ndax tabala doon na loo xam ne ginnaaw yonent bi lañ ko tëggal te moo gën ñëpp. Kon kuñ ko tëggalate it nan xam ni moom dañ ko barkeeloo ci lañ defal yonent bi bañ koy teeru. Kon tax na ñoo ngi sant di ñaanal góora Yàlla defal ko jàmm ba bisam bu tedd bii nga xam ni moom la jóge barki démb, Yàlla na ko def ay ati at te Yàlla mu di ko ci may ay ndam ci barke Sëñ Tuubaa. Bu ko defee sëñ Maxtaar, daa mel ni am na loo yër.
Mbàkke. Waaw, xam nga.
Sëñ Làmp daa garaaw de.
Xam nga sëñ Làmp daf ma ne jëy waxtaani Sëriñ Touba wala tombi borom Touba. Xaajub ñeenteel bi sëñ Alaaji Mbakke moom sëñ Moustapha ab sa liggéey. Nga xam ni waxtaani sëñ Touba rek ci nekk.
Kon jéena kon nan.
Waaye moom xam nga xol bu rafet la yor. Ku ñàkk ki ñaan la.
Dëgg la.
Fii ne dañuy waxtaane Sëñ Tuubaa rek, mu ne ma jëyi téere bi.
Te
bëgg ma wax ci téere bi.
Waaw.
Man tamit ma daal di def ni mag ñi daa def. Boo leen masaa jox. Sëñ Tuubaa sax war na ne boo ko masaa jox alxuraan, da ko naa gay aay bu mu yem àtte la ca. Mag ñi daan ko def. Léegi nag dama ne gay téere bi. Wa Ibrahima is qaala li qawmihi ubudu.
Loolu moom.
Te Ibrahima ma jox téere bi.
Ah, waaye sëñ bi loolu garaaw na de.
Ah, mu ngoog de.
Laa ilaaha
Wattaquhu zalika xayrun lakum in kuntum taalamuun. Kon ndeke man Ibrahima jox na ma téere bi, waaye bàyyi loo na ma xel ci li may liggéey, ma ragal ci Yàlla. Bàyyi loo na ma xel ma fàttaliku sama borom, bu fekkee bëgg naa yiw ëllëg, bu fekkee xam naa dara. Léegi nag waxtaan yi ci nekk na bi ma jëkkee yam moom laay wax léegi, ñu continuer waxtaan wi. Nga dafa am ko ma sa ñëw nee na ci Serigne Touba. Ni ko man dama Mbàkke damaa amatul ndey, amatuma baay, amatuma nijaay.
Nga ni?
Waaw, ma bëggoon na ñëw toog fi yow. Nga doon sama ndey, doon sama baay, doon sama nijaay.
Ah.
Waaw, sëñ bi ni ko loolu jëlal toog daal di gaaw ñëwal nga daal di wàcc te dellu. Boo demee nga def ragal Yàlla muy sa baay.
Laa ilaaha illallah, Sëñ Tuubaa.
Nga def jaamu Yàlla muy sa ndey. Nga jël liggéey def ko muy sa nijaay.
Ay.
Soo ko defee, dañu la mën a wuutu ci yett yii, yett yooyu nga ñàkk.
Moo yett.
Ndax waaye ñàkk yett yooyu jërul toog fi man.
Laa ilaaha illallah, ay.
Ay waxama.
Ah, li mu ko wax leer na de.
Waaw, xam nga sëriñ bi ay am njàngaleem dafa mat a bàyyi xel.
Laa ilaaha. Barki Sëñ Tuubaa.
Lil Moustapha nawaytu maa jaddidu jooju mu wax.
Sunnatuhul xarra.
Day firi ni ñun ñëpp ci ay jullit ci jamono teg Sëñ Tuubaa te xam ko. Moom lañ war a déglu ci moom, ci yonent bi.
Laa ilaaha illallah.
Moom lañu war a déglu ci yonent.
Ci yonent bi di ko ci roy, ndax lu tax?
Waaw.
Mboolem koo mën a roy ci yonent bi mën naa baax, mën ngaa jaar ci li yonent bi digle, ndax ñi ko jàng bari na. Ñi baax ci jëme nit ñi ci Yàlla bari na.
Dëgg la.
Ñi mën a àggale nit ci Yàlla bari na.
Dëgg la.
Waaye ñun ñi jamonoonteeg moom, ku mel ni moom leen gisul.
Déedéet.
Laa ilaaha illallah.
Maa fi zamanika haza man yujaarika.
Dee ko jege.
Amul kenn ci sa jamono koo xam ne dina la ci dina dawante kurse te di ko yow.
Kalla.
Kàlla mukk de.
Wala fiihi saxsun xat yubaarika.
Amul kenn jënn jëmm ju taxaw goo xam ne day dend doog yow, déedéet, amul.
Ay.
Loolu wayu yéeme la.
Booy wu yéemu la.
Way Sëñ Tuubaa bi.
Maa fi
Léegi nag loolu Sëñ Tuubaa da ko confirmé.
Wallaahi.
Wallaay barki
Xam nga nu mu ko confirmé? Koo jamonoon teel di wax ci xam-xamam, bu Sëñ Tuubaa waxee day mel ni gune gu doon wax ak mag mu wax.
Oh, dëgg la de.
Moo tax moom rek leen war a déglu.
Waaw.
Xam nga damaa bëgg a ñëw Mbàkke, man de dama xamul wax ju triste ngi noonu. Man de Mbàkke damaa amatul ndey.
Amuma baay.
Amatuma baay.
Laa ilaaha illallah.
Te amatuma nijaay. Loolu nit ko amul ndey, amul baay, amul nijaay.
Oh.
Kooku tumurànke na.
Tumuranke na lool sax.
Waaye ki mu yaakaar jëm ci moom xam na ne mën na ko moom.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Moo tax ñu naan ko yaakaar jaam ñi.
Yaa jërëjëf.
Waaye si lamp lamp mii teema ko.
Xam nga lamp nag émission moom dana dul baal.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, wax nga dëgg de, tontu laa nga noonu di.
Dana dul baal.
Laa ilaaha
Léegi ki mu yaakaar ñëw ci moom, nga xam ne moom moo man loolu. Mu ñëw wax ko ko, kooku daal di ne tekk. Xam ni kii jot nañu yóbbu ko ci Yàlla moom.
Tur wu rëy la.
Fi ne dafa jébbal Sëñ Tuubaa boppam.
Waaw.
Moo tax mu ne ko amatuma ndey, amatuma baay, amatuma nijaay. Ma bëgg a toog fi yow nga doon sama loolu ñett yooyu yi. Nga xam ne moom Sëñ Tuubaa ko ci doy. Loolu mu ñàkk Sëñ Tuubaa ko ci doy.
Sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Xaw ma sëñ Moussa Ka la, xaw ma sëñ Bay Jaxate.
Waaw.
Dama dégg ci benn olofal mu ne yaakaar ju dul tas.
Waaw.
Da ngay yaakaar ku yaakaar.
Waaw.
Moo ko waxoon sëñ Tuubaa.
Sëñ Moussa ko wax.
Daal ni sëñ Tuubaa lañ fi yaakaar ndax moo fi yaakaar.
Waaw, moo fi yaakaaru de.
Loolu nag sëñ bi.
Sëñ Tuubaa moo wax ne: Rajaa uman bi taxallaxa yuraa.
Ah. Waaw.
Waaw.
Mu xaqaxan wa maa yesu lan yara.
Allahu akbar.
Yaakaaru.
Waaw, yaakaaru.
Waaw. Rajaa uman bi taxallaxa.
Waaw.
Yuraa mu xaqaxan wa maa yesu lan yara.
Dëgg lii.
Loolay la.
Yaakaaru ki nga xam ne dafa aju ci man.
Waaw.
Du tas, dana ko gis dëgg dëgg dëgg.
Billaahi Billaahi billaahi.
Te lu koy soof, lu koy naqari du ko teg bët.
Oh.
Xanaa ma ngi noonu.
Waaw, ma nga noonu.
Moo tax.
Léegi ki mu yaakaar ba ñu wax ko boppam nag.
Waaw.
Kooku moom xam na ni comme moom la yaakaar. Léegi mu woon ko ne maa wóor.
Maa wóor.
Man mi maa mat a yaakaar.
Barki Sëñ Tuubaa.
Man mi maa yaakaaru.
Kon sëñ Tuubaa daa assumé.
Waaw, dafa assumé, daa assumé, loolu assumé la.
Loolu wax na ko sax.
Assumé di.
Assumé moo tax mu ni ko: Kaay ma jox la yett yoo xam ne nii man damay romb man.
Waaw.
Loolu la ko wax.
La ilaha illallah.
Waaw, da ko yéegal.
Moo yaakaar.
Dafa ñëw, sëñ bi yéegal ko.
Oh.
Waaw.
Ma la ko wax.
Xam nga mi ngi mel ni tey li ko sëñ Tuubaa def.
Waaw.
Ci koo xam ne da nga bëgg mu jëm ci boromam.
Waaw.
Dafa mel ni mu ñëw ni seex mu naa ma ne ko ah man damaa bëggoon a yéeg ci quatrième étage bi ba nombre de étage bi rek.
Waaw.
Nee na ñëw nga ne ñu ne ma yaa ne ci yaa yor caabi buntu escalier bii.
Waaw.
Ma bëggoon nga dimbali ma. Nga ne ma déet du ko jar mu naa mu ne ma gis nga porte bi ci topp mu naa mu ne nga ne bés bu topp mu nga ne ma ascenseur la jaar ci.
Mooy ascenseur moo gën a gaaw escalier.
Noonu ko def.
Te doo sonn.
Noonu la.
La ilaha illallah. Ci Sëñ Tuubaa.
Nit bu xisee lépp lu mu wut ci àdduna amu ko bu ragalee yàlla loolu dana ko mën a remplacer.
Waaye dëgg la waay. Dëgg la.
Ah ittaqullah haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dana wax ne ittaqullaha mastata'tum ñaari ragal yàlla yooyu am.
Waaw.
Soo ragalee yàlla.
Waaw.
Rasu kullu xayrin wa jimaa rasu kullu jayrin wa jimaa rahmatin wa ni'ma. Sëñ Tuubaa newoon na. Ragal yàlla mooy boolem yiw yi bopp bi mooy ragal yàlla. Yiw yi nit bëgg àdduna ak àllaaxira bopp bi mooy ragal yàlla.
yiw yëpp
Dëgg la mooy ragal yàlla.
Waaw.
La ilaha illallah.
Man araada al ilma falyattaqillah.
Dëgg la de.
Wa man araada risqa falyattaqillah. Wa man araada an yakuna akrama naasi falyattaqillah.
La ilaha illallah. Yooyu yëpp daa ragal yàlla ay fondement bi.
Dafa wax ni moom Sëñ Tuubaa soo bëggee xam-xam na nga ragal yàlla.
Dëgg la.
Man dëgg.
Ittaqullah wa yuallimukumullah jërëjëf.
wa yuallimukumullah.
Kon nit bu ragalul yàlla du am xam-xam.
Déedéet.
Soo bëggee wërsëg ragalal yàlla.
Dëgg la.
Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa
yarzuqhu min haysu laa yahtasib.
Kon ku ragal yàlla mooy wërsëg.
Waaw.
Soo bëggee doon ki gën a tedd ci nit ñi na nga ragal yàlla ndax inna akramakum indallahi
atqaakum. Soo bëggee loo dugg am ci ndamit ragalal yàlla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan.
Maxrajan ndama ngoog.
Ndama ngoog.
Waaw.
Loo dugg génn ñu naan sa waay fu mu jaar.
Waaw léegi nag moo tax seex Nan ragal yàlla.
Mbàkke. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ci bàyyi xel waxi Sëñ Tuubaa ji. Ba noppi boo demee nga ne boo ragalee yàlla ba noppi nag. Ragal yàlla kat Sëñ Tuubaa nee na aw waxin ibratun aw waxin dongo la.
Ndeysaan.
Xam nga lu ñu ci nam mu naa mu ne mooy imtisaalul awamir wajtinaabil manaahi.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Wala nawaahi boo cax baax na. Nee na dëgg dëgg ragal yàlla du dara lu sax ci ndigali suñu borom yi fas yéene koo def. Daw yi teram loo man bay fas yéene koo bàyyi. Loolooy ragal yàlla.
Loolooy ragal yàlla.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Loolu mooy ragal yàlla.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Kon bu ko nee boo defee ragal yàlla muy sa baay nga def jaamu yàlla muy sa ndey.
Ndeysaan.
Jaamu yàlla.
Muy sa ndey.
Inna ibadi laysa laka alayhim Du jaamu yàlla yëpp de.
Laysa sultaan. Dëgg la de. Dëgg la de.
Inna ibadi mooy ñi man nangoo jaamu ca sax ci lay wax.
Ñim reconnaître.
Ñi mu reconnaître jërëjëf.
Ci.
Kon man xisa bi ma dal ma ubbee ko noonu.
Ndeysaan.
Soo demee liggéey nee na liggéey mu boo demee nga def ko muy sa ndijaay. Wa man yaamal amalan salihan min dhakarin aw unsa wa huwa muminun. Loolu daa mel ni ak jaamu yàlla.
Dëgg la.
Waaye jaamu liggéey yëpp jaamu yàlla ci gën. Boo saxee ci jaamu yàlla loo mën a liggéey da nga ci bàyyi yàlla xel.
Dëgg la waay.
Boo dee jaay di nga ci bàyyi yàlla xel. Boo dee jàngale di nga ci bàyyi yàlla xel. Boo dee ouvrier di nga ci bàyyi yàlla xel. Boo dee britique di nga ci bàyyi yàlla xel.
Dëgg la.
Boo yoree entreprise di nga ci bàyyi yàlla xel. Boo dee commerçant di nga ci bàyyi yàlla xel. Soo ko bàyyee yàlla na xel. Nee na bu boobaa wala nu xayyiyannahu xayaatan tayyibatan. La ngay liggéey da nga am réussite. Te dundu gu laab ngay am ndax ci jaamu yàlla nga ko def.
Waaw.
Dëgg la. Wallaahi.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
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 Sëñ bi moo mën a jàngale Mbàkke.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Moo bari xam-xam.
Kenn du
Ko noo koy waxee mën a waxee sax loolu.
Ok
Ndax amees na nees mën a waxee moo bari xam-xam des ko mat lu ko ëpp.
Yéeme na de. Waaye
Waaw sëñ Lamp waaw. Bisimilah sëñ Lamp ñëwal.
Ay ca sëñ Lamp.
Li nga wax nii daal neex na lool.
Waaye du la tax a mucc de.
Ngeen xamul noo ko mën a waxee lu ëpp lool.
Wax na dëgg de. C'est
Ndeysaan defe naa mas na maa gis ko wax ni Sëñ Tuubaa ak a baax.
Ndeysaan.
Am ko ne ko làmp loolu mu ne ma loolu ndawute.
Mooy lii de rek de daa xam lu muy wax.
Defe naa Baye
Daa fi ne sëñ Matar.
Baay bu la wax.
Sëñ Tuubaa ak a baax. Làmp loolu xeebu wute, loolu ndawute.
Waaye nag xam nga sëñ Matar fi ne daa wax ba pare la mu wax mu ndaw ci xol bi. Waaw, xamul lu mu ko mën a feccalee ba mën a fees.
Waaye li mu wax nii. Ndeysaan yéene rek la. Sëñ Moussa Ka nee na lu baax du baax ba weesu baax. Sëriñ bee jàll baax.
Kon jàll na ko rek mu jeex.
Sëriñ bee jàll baax.
Bi lay dëgg la moos.
Baax a ngi yem ci xotti baax.
Yow baaxale gaa yi xat na.
Lay lay la bay Moussa Ka.
Kenn du moom.
Illa la waxatal bay baax na de.
Lu baax du waax ba weesu baax, waaye sëriñ bee jàll baax.
Waaw kay, moom da koo jàll moom.
Daa jàll baax. Baax a ngi yem ci xotti baax. Baaxaale gaa yi xar na.
La ilaha illallah.
Am na feneen fu neex fu muy wax sëriñ bee baax moo baaxu baaxin. Aw baaxin la baax le.
Aw baaxin la baax le. Seet tet.
Loolu garaaw na de.
Xam nga sànq li nga wax ni.
Seet.
Waaw.
Kooku yaakaar ko indi ci Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa tur wii ni ko nit ñi di wax yaakaari jaam ñi lu rëy la.
Rëy na de.
Billaahi lu rëy a rëy a rëy rëy. Te nit ñi dofuñu de.
Déedéet.
Jinne jàpp leen. Nit ñi ku baax xam nañ ko.
Wax la ko wax.
Ku man ci ñoom dara xam nañ ko. Ku leen amal njariñ xam nañ ko. Dañoo xam ni Sëñ Tuubaa lim man ci ñoom kenn mënu ko ci. Képp. Ñooñu mun ñu tuddee ko yaakaari jaam ñi.
Waaw, yaakaari jaam ñi. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke am nañ fulla de.
Ndax ki nga xam ni ba Seex Abdou Karim Samba Diarra Mbaye ne ko yaa ma gënal sama ndey.
Waaw.
Yaa ma gënal sama baay. Yaa ma gënal ku ma xam te yaa ma gënal lu ma am. Da ko ne wayu jubul.
Jubul.
Jubul. Mu àgg suuf ni ko kon Mbàkke lu may wax, mun ko danga naan yaa gën ci man sama ndey.
Waaw, walaay walaay. Oh, jubbanti na ko de.
Yaa gën ci man sama ndey. Yaa gën ci man sama baay. Yaa gën ci man ku ma xam, yaa gën ci man ku ma am. Sëñ Tuubaa ni ko li ma man ci yéen te di ko ci def, bu ko ndey ak baay mënoon duma leen xam.
Wér na. Waxama de.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ma ne ko waxama de.
Waaw.
Lee tax nit ñi tuddee ko yaakaar te nag am na léegi dangaa wax ni dafa assumé. Sëñ Tuubaa du ko ragal de, du daw responsabilité.
Day.
Xam nga keroog ba Seex Muhammadul Mustafa al Karim ñëwee njaareem, tiim jëmmam ju tedd ja moom Sëñ Tuubaa.
Ay boobu bi.
Ci zahir moo wuy ji boroomam, xam nga lu mu wax? Ak am jom. Ak am fit. Sëñ Tuubaa du delloo responsabilité. Engagement bu ko waree jël da ko tàkk.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax loolu nga wax ni daa assumé ci waa ji da koo yaakaar.
Da koo assumé.
Daa assumé. Ndax dañuy wax ni tane yow laa yaakaar, tanewuma la du tontoom.
Déedéet.
Du tontoom.
Waaw, sa Modou Moussa Al Karim dégg naa moo ko wax. Nee na gépp dépassé ñëpp am yaakaar ci ñëw ci yow.
Tanewuma la.
Nee na noo ci bokkee wala tane wala du solution.
Du tontoom.
Déedéet, du tontoom de.
Waaw, waaye Sëñ Tuubaa aji yaakaar ko moom du ni la tanewuma la.
Déedéet.
Waaw, moo tax sëñ Modou Anta Mbaj.
Sëñ Modou Anta Mbaj.
Waaw, sëñ Modou Anta Mbaj. Daa mës a jóge ñoom rek.
Kooku da ca mag ña ba wutu de maa ngi ko doog a dégg.
Waaw, ci mag ñi la. Mbaj la sant, ñoom rek la dëkk.
Ci bu
Xanaa mbokkum Seexuna Mbaj la.
Waaw, man naa am.
Waaw.
Man naa am.
Sëñ Modou Anta Mbaj.
Waaw.
Boobu de maa ngi koy doog a
Yow maa ngi lay déglu.
Waaw, sëñ Modou Anta Mbaj dafa mës a jóge ñoom rek jëm gànnaar di siyaare ji sëñ Tuubaa. Damay firndeel loolu nga wax léegi.
Yow lay déglu.
Mu ni ko bi sëñ Modou Anta Mbaj ñëwee ci Kajoor, am na penc moom toog doon fa noppalu. Xam nga mag ñi bu ñu daan dem gànnaar dañuy dox.
Waaw.
Te ndegam dañuy dox, dinañ faral di def ay escale daal, jaar ci barab.
Dallu.
Waaw, bi mu toogee ci am penc, seen soxna fekk ko fa ni ko yow ana nga jëm? Mu ni ko man de gànnaar laa jëm. Mu ni ko xanaa ci sëñ Tuubaa nga jëm? Mu ni ko waaw. Nee na mu ni ko man de dangaa fekkul tey ma yor dara, waaye sama puso bi joxal ma ko sëñ Tuubaa àddiya.
Puso.
Ab puso.
La ilaha illallah.
Li ñuy wax mu ngaas.
Waaw, mu ngaas, waaw, mu ngaas, waaw.
Mu ngaas nag.
Ma xam mu ngaas day boole.
Gone yi xamuñu ko.
Day boole puso.
Day boole puso
ak kepp.
Waaw kay.
Lu mën a wekki dëj bu la jam.
Wane wekki Gu la jam, day sekki dëj.
sekki dëj.
Day sekki dëj.
Très bien.
Xam mu ngaas.
Waaw.
La ilaha.
Mu ngaas, loolooy mu ngaas.
Gone yi de xamuñu ko woon. Gone yi Waaw, mu ngaas moom.
Xamuñu ko, waaw. Li ëpp ci nit ñi duñ koy faral di xam. Mu jox ko ab mu ngaas ni ko joxal ma ko sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Mu dem fas ko ci kaalaam, dem ba àgg ci sëñ Tuubaa siyaare, fàtte ko. Joxe na àddiyaam ni cell. Sëñ Tuubaa daat koy laaj ni ko ndax yóbbante wuñ la ci man? Xelam doo ko dem ci soxna soosu ko jox mu ngaas bi, Mu fas ci kaalaam daat koy génne jox ko, ni ko Mbàkke de dama ko fàtte woon, waaye am na soxna suma romboon mu wax ma ni dafa yorul dara tey, waaye mungaas bi te puso bi naa la ko joxal addiya.
Barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ni ko waa kay, sab gis puso bi di sab ngir bëgg agsi ci man moo ma ko xamal.
Oh.
Sab gi puso bi sab.
Ngir bëgg a agsi.
Ci Yàlla.
Nee na Sëñ Tuubaa, Sëñ Moodu Anta ma topp Sëñ Tuubaa jug dem ni ko fabal satala gi. Mu jël satala ak Sëñ Tuubaa gi topp ci moom. Nee na Sëñ Tuubaa dafa dem ba fa ko soob mu àgg suuf capp noonu muy toogee.
Waaw.
Jël ñaari loxoom yi teg ko ci bopp bi. Ni ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seen yaakaar du tas de.
Bi lay barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke ëpp talaw.
Waaw kon
ëpp talaw.
Mu ko seen yaakaar du tas de.
Du tas mukk.
Waaw, ni ko ndax ki ngeen may jiiñ bu ëllëgee bu ngeen ma gisee du ngeen ko gis.
Ah.
Barke Sëñ Tuubaa. Seen kon loolu mooy firndeel ñime gi engagement ak ñàkk a tas yaakaaru jaam ñi moom Sëñ Tuubaa. Waaw, kenn du moom.
Kenn du moom.
Tax Cheikh Ibrahima Diop Masar loolu la ko wax ne ko maa fi zamanika haza man yu jaarika.
Waaw. Ndeysaan.
Kalla wala fiihi saxsun xat yu baarika. Sabaxta ahlal ula turran wa suttahumu wa laysa fiihimu ulan xat yu daanika. Nee na ko yow Sëñ Tuubaa, amul ci sa jamono ji kuy gam-gam lewoo ak yow. Déedéet. Kenn kenn ku fiy nekk te di la diir mbagg ci sa jamono amut.
Dëgg la.
Sutante woo kenn, tolloo woo kenn, yemoo kenn, nduroo woo kenn. Sabaxta ahlal ula turran wa suttahumu.
Waaw.
Ñoñ kawe ñëpp yow jiitu nga leen.
Laa ilaha illallah.
Ñoñ kawe ñëpp nag sabaxta ahlal ula turran Wa suttahumu ba noppi yaay seenub sang.
Ñuñ kaw ñëpp jiitu nga leen.
Ay wajji ay.
Yaay seenub sang te sax Sëñ Tuubaa mooy sangu ñoñ kawe ñi.
Loolu la Yàlla dogal.
Ndax ñoñ kawe ñi mooy Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Sëñ Manumbe, Cheikh Issa Dieng, Maam Thierno, Maam Cheikh Anta, ñooñoo ñu kawe ñi ak ñi ñu baax ñi Sëñ Tuubaa defar.
Waaw.
Te Sëñ Tuubaa seenub sang.
Laa ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa seen sang di. Ku dib sang rek nangu nga Sëñ Tuubaa di sa kilifa.
Waaw.
Fi mu ne Seex.
Mbàkke.
Ku nanguwut Sëñ Tuubaa di kilifaam dadut sang rek.
Wax nga dëgg waay. C'est
Waaw, si Ibrahima Diop defe naa waxoon na ko ca maa wala dat xattuun caaja. Yaa man yarumu sabihan.
Waaw.
Wax na ci lu mel noonu, defe naa ne ko inal maarifa xaw ma inal awalima kullan min bahri am xaw ma.
Mu ngoog.
Yàlla inal maarifa kullan Yàlla.
Yàlla Ahmada Bamba. Ñooñ xam Yàlla ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa lañ.
Ak njabootam la.
Ni lanaa garaiba fadlin li Seexi Ahmada Bamba.
Waaw.
Haazal manaaxiba turran asxaaba Ahmada Bamba.
Waaw, mu ngi noonu, loolu la nag.
Haazal manaaxiba turran asxaaba Ahmada Bamba.
Waaw. Waaw, moo dem ñi baax ci gën. Ñooy ñi ànd ak Rasul, ñi ànd ak Sëñ Tuubaa ñoo làq mën a ree.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu.
Ay.
Moo tax antal xadimu lazi jammat mafaaxiruhu.
Waaw.
Ëpp talaw.
Wa haasa kullal baraaya min ayaadika.
La ilaha illallah.
Loolu dee baax moom.
Waaw, maanaam ñoñ. Yow Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Yaay liggéeykatub yonent bi nga xam ni say ndam dafa, maanaam bu doon bool dafa rembet. Say ndam dafa feeñ, dafa rembet, fees na dell.
Ndeysaan.
Ni ko nag waxaasa kullal baraaya min ayaadika, mbindeef yépp ci sa ñaari loxo yi la ñuy dundee.
Laa ilaha illallah.
Damaa sonn ci kii.
Mbindeef yépp ci sa ñaari loxo yii la ñuy dundee.
Waaw. Wax na dëgg de.
Ndax al yumnu fii yumnaaka wal yusru fii yusra wa baaxil mbazaaya bayna ahda ikal uxra. Loolu la naaru gànnaar bi wax. Naaru gànnaar nee na ba barke mi ngi ci loxol ndijooru Sëñ Tuubaa bi. Yaa ngi naan Yàlla na Yàlla defal xaw ma tawféex ak taysiir.
Tawfeex, waaw.
Ak taysiir.
Waaw.
Naar bi ne taysiir mi ngi ci loxo càmmooñu Sëñ Tuubaa bi.
Barke Sëñ
Barke nekk ci loxo ndijooru Sëñ Tuubaa bi. Mu ne yeneen maqaba yi, maqaama ak yeneen mbir yi ci des, ña nga ca yeneen cëri Sëñ Tuubaa ya. Al yumnu fii yumnaaka wal yusru fil yusra wa baaxil mazaya bayna ahda ikal uxra. Ñu ngi ci sa yeneen cër yi.
Waaw, moo tax nag moom waxam dafa mat di déglu de.
Waaw, mën nay déglu de.
Xam nga ki ko wax loolu fekk na sëñ bi ne al yumnu wal yusru wa xayru sadadi, ñett yooyu la wax, xam nga. Fi xayri zikrin qad ata bil madadi. Kon moom gi moom alxuraan tax na waa ji wax na dëgg.
Dëgg la.
Waaw, est-ce que dëgg li nga wax?
Dëgg la.
Lu xóot la wax.
Lu xóot la ko wax. Al yumnu fii yumnaaka.
Waaw.
Wal yusru fil yusra.
Waaw.
Wa baaxil mazaya.
Wa baaxil masaaya.
La des ca daraja ya.
Waaw.
Bayna ahda ikal uxra.
Wa xayru sadadi. Mais loolu.
Ñu ngi ci sa yeneen cër ya.
Gaa ñi nag ñoom nag xamoon nañ Sëñ Tuubaa de.
Waaw, ñoom.
Ah, xam nga neexul a xam waaye xamoon nañ ci moom dara de.
Waaw.
Dañ ko wax doy na waar.
Xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mu ne ko yaay suñu taarub dund.
Salaatu wasalaam.
Muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha.
Waaw.
Salla alayhi lazil bahrayni xatma raja. Mu ne ko yow Yàlla, yonent Yàlla Muhammad.
Alayhi salaatu.
Adduna si yaay bànneex bi, yaay taar bi.
Waaw.
Yaa ko tax a rafet, yaa ko tax a neex.
Yaa ko décoré.
Yaa ko décoré. Cheikh Ibrahima Diop Masar ni ko ñun suñu àdduna, yaay bànneex bi, yaay taar bi, yaa ko tax a neex, yaa ko décoré.
Waaw, xam nga moom, xam nga.
Fa anta.
Waaw, anta.
Zinatu dunyaana.
Waaw.
Wa bahjatuha.
Ndeysaan.
Mu ne ko lawlaaka daaxat mi man bi man fiiha wa baarika. Bu du toon yow Sëñ Tuubaa, àdduna ak li ci biiram day sànku, barke bi ci ne day yàqu, kenn du ko jariñoo. Kon nag fa anta zinatu dunyaana wa bahjatuha, yaay suñu taarub àdduna, yaay suñu bànneexu àdduna.
Léegi xam nga kooku fi mu waxee yow sëñ Lamp. Dama jëm Masar doy na waar de.
Kenn du moom.
Sëñ bi yow.
Xam nga Sëñ Tuuba, li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa mel ni yonent bi da bu doon mbubu, yonent bi da ko summi solalaat ko ko.
Kenn du moom. Dëgg la.
Ndax dégg nga li ma wax, Lamp?
Dëgg la, li nga wax rek dëgg la.
Sëriñ bi bu fabee mbubum tagg solal sëñ Tuuba, solal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi day mel ni da koy delloo, ndax lépp mooy yonent bi boo ko wooyee day mel ni moom woy wi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga dafa ko war kon yaay Yusuful xusna wa muxtaaral kamaali wa luqmaanal ulumi wa Isa kullu mawtaana.
Wallaay wax na dëgg.
Loolu la ko wax.
Dëgg la de.
Ci.
Dëgg la de.
Bu dee taar, yaay sunum Yusufa noonu.
Maa la ko wax.
La ko wax.
Loolu la ko wax de.
Bu dee ci mat, yow yaay sunu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee ci xam-xam, yaay sunu Luqmaan. Bu dee ci dekkal ku dee, ni xol yi dee woon ak ni nu réere woon Yàlla, yaay sunu Aysa.
La ilaha illallah.
Mu sa gis loolu, sëñ bi?
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ah.
Nga xam ni kon daal loolu, waaw, loolu mooy jam te jam maxata.
Te jamaata.
Waaw, jam maxta da ko ne jam maxta.
Jamaata boole nga.
Astaata fadailil xurri kullihim. Jam maxta astaata fadlil xurri kullihim.
Ndeysaan.
Dajale nga mboolem ngëneel ya nga xam ni ñoo tàqali ko woon ci sang ya.
Waaw, nga xam danoo xaajale ko ñu séddoo ko.
Fa anta fardun.
Yow ngay kenn di boole ko.
Wala nat bin yu xaakiika.
Amul benn sang.
Buy gam-gam loo ak
Te sang yi la wax de. Waxul ñëpp de, sang ya.
Sang ya. La ilaha illallah. Ci Yàlla.
Kenn du gam-gam loo ak sëriñ bi.
Déedéet.
Ndeysaan, madaxahu xadimuhu matxan yafuuq wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq.
Wallaay wax na dëgg.
Xam nga ne lii Sëñ Tuubaa moo doon yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la wax.
Loolu doon yonent bi moo tax mu mën a wax bi wax.
Lu mu waxaat?
Dañu ko madaxahu, tagg na ko.
Waaw.
Ñu ne ko ku ko tagg, mu ne xadimuhu, liggéeykatam ba.
Waaw.
Xadim nag ak xaadim du benn. Xam nga xadim moo gën a wóor, gën a dëgër, gën a xóot xaadim. Mat xan tagg woo xam ne ya foox kawe na, ya foox moo gën a kawe bokk. Mu ne waaw, mu ne wóogu moom mi ko tagg alxalifatu moo ko wutu.
Ay waay, mooy xalifa.
Moo ko wutu la woo ñeel ko nag. Woo rafiq te moo ànd ak moom.
Mooy ànd ak.
Moo dëpp ak moom rek. Sëriñ Tuubaa xaadi law la maxtaaroo ne ni nga xamee ni kenn xameewu ko maag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna ci dara. Yowmal qiyaamati kenn duma xàmmeek moom ci dara. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax.
Moo ko wax.
La ilaha illallah.
Ëppatalaw.
Li nga ma jox rëy na di.
Ëppatalaw.
Waaw, jar naa ëppatalaw.
Telaw.
Sëñ Lamp, da ngaa am ëppatalaw ji.
Waaw, am naa ko kay.
Ndeysaan.
Mu ne ni nga xamee ne xàmmewuñ ma ci àdduna maa ngi yonent bi ci dara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu nga xamee ne bu ëllëgee ma xam noonu lañ ma dul xàmmeek moom ci dara.
Ci dara.
Mooy lam ko waxoon ni ko.
Ah.
Bu ëllëgee ki ngeen may jiñ, bu ngeen ma gisee du ngeen ko gis.
Waaw, walay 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 walay, ndeysaan.
Ca.
Ay wacci seet, waaye loolu yéeme na de.
Ah, Sëñ Tuubaa mii.
Ah.
Kenn du moom.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Lu ma waxaat, sëñ Maxtaar?
Moom laay wax, xisa bi laay xool.
Ah.
Waaw.
Laay Ah.
Wax ji jeex a gudde. Dégg.
Seet.
Xam naa ne man lamp damaa poñe fi ne.
Mbaa dala poñe.
Waaw.
Waxoon na ni de Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul alamina.
Waaw.
Nee na moo xool jamihul alamina, mboolem mbindeef yi.
Laa ilaaha illallaah.
Nee na mu gis ni maa ci gën a bëgg xayrul alamina, gën gi mbindeef.
Alayhi salaam.
Nee na mu fob ma, yëkkati ma, teg ma ci loxoom, ni ko man, ni ko may naa la kii. Sëñ Tuubaa di wax ni man mawhub laa.
Mawhub.
Waaw, ku ñu maye laa.
Yonent bi sangam bu baax boobu.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax mujj na ànd ak moom ba mel ni xam nga Sëñ Tuubaa moo wax ni Sëñ Tuubaa ni muy doxee ci Yàlla sax dafa yéeme, dox bi dafa gaaw.
Dox bi.
Waaw, fi muy toll tey ak fi muy toll suba ak fi muy toll ëllëg.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Dégg nga mu daan wax ni yow Yàlla.
Wax bu rëy ngi nii.
Maa ngi lay bismillah.
Siñ làmp. Xisa bi nga ma jox foor na trop.
Ah.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yowmal xiyaam bu dekkee, Sëñ Tuubaa nee na day ñëw bu buntu àjjana, mu taxaw fëgg àjjana. Buntu bi.
Waaw, mooy ñëkk a fëgg. Awwalu man yaqrahu baabal janna.
Waaw.
Ahmaduna al muxtaaru.
Waaw.
Muhyi sunna.
Waaw, wa awwalu man ay adxuluhu tamit. Mooy jëkk.
Mooy njëkk a dugg.
Xanaa xamuloo àjjana kenn du ci dugg, ci dugg ci ba pare.
Déedéet.
Maa la ko wax de.
Déedéet.
Laa ilaaha illallah.
Mooy njëkk a fëgg, mooy njëkk
Nee na bu fëggee.
Yàlla ko faral.
Malaaka bi danaa ko kooku ku mu doon. Mu ne ko man a Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam. Ah, sëñ Matar, loolu rëy na de.
Mu ne kàccit ubbi, ni ko suñu borom ne woon na ku fëgg ku dul yow bu ma ubbi.
Oh.
Ne yonent bi ne yoxoos dugg. Nee na ñu ne bunt bi kàpp uban.
Di xaaraat ndigal.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na nis tuut maay egg si man.
Oh, moo cay topp.
Waaw, nee na damay fëgg bunt bi. Su ma ko fëggee mu ne ma kooku kana, ma ne ko mu ne Muhammad, moom it mu tiital ni ko gafeet ne ma dañ ne woon bu fi kenn dugg ku dul yow. Nee ma dugg noonu mu may ñàkk a xamee noonu laay mel ak moom.
Laa ilaaha illallah.
Xàmmeewu leen malaaka mi, xàmmeewu leen.
Waaw, lii kenn mos ko gis waay. Lii kenn mos ko gis waay.
Seet tet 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 tet.
Moo Moo tax.
Warkal.
Sëñ Tuubaa moo tax xoolal. Buy kullul wara yaxabitu nii fiihi xada. Yàlla bindig ma ñee ëllëg.
Di nga ma ñee ci moom.
Ci moom.
Ca yonent bi.
Ci yonent bi, waaw.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaye ne juru raxada.
Waaye sëñ Matar, lii doo ko faram fàcce ngir Yàlla.
Waaye lii te kay leer na, mooy li nu wax sama tamit, lii tamit dafa fort trop.
Lii kay tax ku boo liggéey ñëpp ñee ko, ndax dañ naan kee dugg kee nga xam ne bi yonent bi duggee rek moo ca topp.
Moo ci topp kan la?
Te ñi ko jiitu bari nañ.
Tax ni kullal waraa yaxbitu ni fii xada.
Te na booba bis. Damay ànd ak sécurité.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Sécurité boo xam ne mboolem lu ma xemem danañ ma ko yoon montal jox ma. Kon ànd ak Sëñ Tuubaa rek a wóor.
Rek.
Ànd ak moom rek a wóor.
Raxada.
Yàlla na fekk mu ñu bokk ci ñi mu xemmem.
Amin bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ah.
Moo tax nag Sëñ Tuubaa kenn la.
lii day na war de. Non, kenn la, Sëñ Tuubaa kenn la, d'accord naa kay.
Kenn la de, xam nga.
Ibrahima nee na. Al joobul masari nee na. Fatan in xakamta annahu fardu asrihi. Fa anta idan ya saaxibi xaakimun adal.
Barke Sëñ Tuubaa.
Muy lan moom sëñ Maxtar?
Nee na. Buñ la atteloo nga bëgg a atte te atte wi nga der ci aw dóor.
Waaw.
Ba pare atte ba maandu, kenn du la teg dara.
Waaw.
Neel Sëñ Tuubaa kenn la. Loolu da nga am atte, da nga am daan.
Dëgg la de.
Fatan xattu lam yu lax fatan. Am na beneen fatan bu saf sap boo xam ne ku mel ni moom Yàlla bindutu ku ko mel.
Dëgg la.
Lu in kasara xiila wa xaala, nee na bu wax ji bare. Diw ak diw ak xiila lu xiila xaale yi lu mu bari bari, Sëñ Tuubaa dafa beerew.
Loolu la Yàlla dogal, Yàlla ko ber rek.
Waaw, moom kenn la, xam nga lu tax? Sëñ Tuubaa dafa am li yéeme. Mooy nitu Yàlla yi, kenn ku ci nekk dinañ mat sëkk. Waaye kenn ku ci ne day am benn particularité.
Waaw.
Moom nag kenn xamul daal fan la manee moom.
Ah.
Moom daal polyvalent la. Moom ci sariha bi, ci xaqiiqa bi, ci koor yi, ci Alxuraan yi, ci zahir si, ci baatin bi, ci nite gi, ci tagg yonent bi, ci xam-xam bi, ci jaamu Yàlla gi, ci lewet gi, ci tab gi. Sëñ Tuubaa lépp la am, lépp.
Waa, xam nga yooyu nga tudd ay may la yu Yàlla may góor Yàlla yi. Nga xam ne kenn ku ci ne boo géejoo ci liñ la may, moom ngay tëggoo. Te da koy jar. Ndax boo ci géejoo ba tëggoo ca, da nga cee mën a géejal ku la neex. Ndax Yàlla noonu lay mayee moom.
Noonu lay mayee, dëgg la.
Sëñ bi nag bi mu ñëwee ba ci magasin bi, nga xam ne sunu borom leen bind ci bunt bi, malaaka mi mu Yàlla dénk may sunu borom yi mu jagleel nit Yàlla yi góorgóorlu ba agsi fa. Dane ko ku agsi fii, di su ko gàntu lu mu fi laaj. Kenn du ko fi gàntoo dara. Ku fexe ba agsi fii, di su lu fi gàntu loo laaj ci magasin bi li fi ne ciy may.
Sëñ bi nag loolu la xam ba laaj lépp.
Moo tax ñi may moo tax ñii ñaan ci xam-xam, ñii ci wilaay, ñii ci jub, ñii ci nite, comme ni nga ko waxee, kenn ku ne ñaan ca ba géeju ca la nga am ca muy may ak Yàlla, nga jéggi ca dayoo, doon ca da ca ay wone karaama yu yéeg ju jéggi dayoo.
Billaahi.
Moom bi mu taxawee bu dugg ci biir magasin bi xool ma yi daal di gënat bi ci bunt bi. Ni ki yor magasin bi doom bi laa soxla muy caabi ji.
Ay waay.
To kee moom dañ ko ne bul gàntal kenn.
Waaw, xel maa rëy nag. Sëñ Tuubaa moom xel ma rëy.
Xel ma rëy de.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbakke na muy ñaane Yàlla moom rek ko xam.
Xazainu rabbi.
Futihat. Yow kay Kon mu ngoog.
lii wa zaxzaxat. Li xayril aza dunya wa uxra wa barzax.
Xam nga yow yow da ngaa dëgg a dégg.
Dana la gaañ de.
Sama maam daana wax ni ñoxor a neex a ñoqali.
Ñoxor.
Sama maam ko daa ki jiitu sama yaay.
Waaw.
Magum géwél la mu safoon xorom te dégg.
Ndeysaan.
Te dox nee na ma Maxtaar mu naa mu ne ma ñoxor a neex a ñoqali.
Wax na dëgg de.
Mun yaa ngi dégg. Léegi nag malaaka mi bi ko simbi ne jox ma doom bi. Da ko yéem, mu ne ko man dañ ma woon ku fi dugg kenn du la gàntal. Te it malaaka bi lu tax man di la jox doom bi? Mu ne ko xool leen bind fii.
La ilaha illallah.
Mu ne ku fi ba sañu daa ñëw ñaan dara dem. Mu ne ko waaye dañ laa waxoon ne la bu fi gàntal kenn. Mu naa mu ne ko kenn daa mos a ñaan lii ma ñaan jox ma ko.
Wallaay dëgg la.
Mu ne gé sunu borom ne ko da ngaa mënta def lim la wax ndax li ma wax dëggu. Ñu ne ko foofu caabi ji.
Laa ilaha illallah.
Kenn du moom.
Non, kenn du moom.
Xanaa kon sëñ Matar.
Waaw.
Loo tax sëñ bi ni zimaamul wara ansari ji?
Non, loolu sax. La ilaha illallah. Loolu ak jaamu Yàlla gu mu jaamu Yàlla. Nee na ca Lambaréné.
Ah, ca Lambaréné.
Laa sujjóot sujjóot boo xam ba ren ba bés ba dellusee ci déwén si laa siggi te faatuma fi waxtu. Lekkuma fi, naanuma fi lu sama leeri borom.
Loolu de yéeme.
Waaye sujjóot boobu loolu moom nu ko nit di defee?
Nee na bi may bëggee tàllal sama loxo di ñaan.
Waaw.
La ma Yàlla ni ma. Fii nga taxaw mu naa mu ne ko koo jamonoonteel li des ci jamono.
Ah.
Sa jamono yow koo mën a jamonoonteel.
Waaw.
Mi ngi ci sa loxo, bu la neexee ma jéggal ñëpp, bu la neexee ma lakk ñëpp. Mu ne zimaamu waraa asri.
Waaw.
La dallahi fi yadi la wax.
Barke Xaadim Rasul.
Wama ma ko Yàlla de.
Ah, ñaanu ko moom.
Loolu wax de, wama rumtoo lu muy tekki. Wama rumtoo min maliki lu muy tekki, sëñ Lamp?
Lu ma sàkk ci moom rek mu womatal ma ko.
Maaw naful naf yi la. Wama rumtuhoo min maliki lii zimaamu waraa gii muy yoon ma teg ci sama loxo.
Waaw.
Sàkkuwuma ko ci moom, maa googu maa u naf yi la. Xaada bil an yi. Nee na dama ko womatal rek jox ma ko noonu.
Ci lu dul ma sàkku.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ay. Prix mu doy waar a ngi noonu nag. Mën naa firi lépp lu ma soxla ci suñu borom it. Andil na ma ko ci lu dul ci noona. Bu la neexee nga firi waaye wamaarum too jooju. Dane zimaamu waraa asri lépp zimaamu waraa asri.
La dallaahi.
Nosu
Nakira la. Am benn bu ci am alif ak lam amul. Nakira la.
Daa laaf.
Moo tax moom, waaw, moom moo tax moo tax mooma moomaa ja.
La ilaha illallah.
Maa ngi dog gànt nag ci fóore naxu yi, fóore arab yi.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg. Sëñ Tuba bokku ci. Yi muy def ak yi muy wax ak li muy bind ak ni mu mel.
Bayit sëñ Moussa Ka bi daana ci sama xel mi.
Wax ko.
Karaamaaki xar baak ak wilaayaa ki Ku leen mosa am sël.
mbooti xol. Waaw, ndax da ngay wane sa doole.
Ah.
Waaw, parce que doon gi mu doon yonent bi nag indiwaat nga ko, yow gën nga koo leeral.
Oh.
Ma arsalnaaka illaa rahmatan.
léegi Waaw. Ila rahmatan lil alamin. Ba pare ni ko dëgg wa bima rahmatin min Allahi linta lahum.
Waaw.
Bu fekkoon yow.
Ah.
Bul woon ak nooy gi nga nooy toppoo kenn ci lenn.
Waaw.
Law kunta fazzan xalizal xalbi.
Mais Nuuhin nu mu def?
Alayhi salaam.
Labal bañam ya. Maanaam labal bañam yépp.
Waaw, bu fi bàyyi kenn.
Moussa su ca géej ga. La tardu min dayaar min al kafirin dayaara. Moom la wax. Yont bi nag ñoom àggunu ci woon ñu dajji xiiri bañ kenn lañ ci gaañul ci benn cër. Danoo woote nu lànk rek, waaw. Yont bi nag danoo lànk ba pare jàmb ko ba noppi génn ko Makka ba noppi dajji cëram ne ab bërëm tamit ba mu bëgg a ba deret ji di tuuru.
Oh.
Ba Yàlla tàng ba ne buy laal suuf may fa asamaan suuf di tampon.
Sallallahu alayhi wa
sallam.
Mu jël kaala gi di fomp deret ji di day ci ngir bañ mu laal suuf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla daal di yónni Jibril ni ko lax sa bay ni ñaari montagne yooyu. Bu nee waaw ma dajale waa ko na ma defoon. Suuxal Nuuhin gaayam ya.
Waaw.
Mu naa mu ne ko suuxal Firawna, mu ne ko doole jéng ak man te lax sa bay ne gën a garaaw.
La ilaha illallah.
Mu ne ko déedéet, nee ko. Danu maa xamul rek.
Waaw, bis mu xamee.
Bu na xamoon ni yow mii man nga yónni may seen yërmande. Man mii bay tax nga baal leen duñ ma def nii. Te wax na dëgg.
Lay dëgg la.
Loolu jooju wax dafa wér.
Waaw.
Lay dëgg la.
Waaw, léegi nag loolu la Sëñ Tuubaa donn.
Loolu la doon moo tax doon gi mu doon loolu.
Isa xam nga personnalité Sëñ Tuubaa ci tubaab yi. Waa nga ni doon gi mu doon loolu bala ngaa fàtte li nga bëgg a wax.
Doon gi mu doon loolu moo tax naajin.
Naajin na.
Waaw, naar boobu nga xam ne dafa bëggoon a rey sëriñ bi ci
Naajin, waaw.
Ci gànnaar, waaw.
Bi mu demee ba jàpp ne pexeem jub na, mu summiku ni ko way juróom mu jigéen jure woon rek, ñëw tiim Sëriñ Tuubaa, yor jaasi soo xam ni wax nañ ni dafa am ñaari xeeti Ñaw ka nga xam ni boor boo kii rek dana dagg.
ñaw ka. Ci.
Mu tiim sëriñ bi xàcc. Nee nañ jaasi bi lonk ci xayma bi.
Ah.
Waaw, neen ba ka nekkoon foofu ca am taalibe bu ko séen yam ci. Nee na yuuxu woo mbooloo ma, ñu ñëw ñu jàpp ko.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Tuubaa di ko xëccoog ñoom.
Waaw.
Sëñ Tuubaa da ko doon xëccoog ñoom.
Di ko xëccoog mbooloo mi.
Barke Sëñ Tuubaa.
Bu ko baawoon ñoom dañ koy rey woon.
Waaw wala.
Daal leen wax ni: alaa tuhibbuuna an yaxfirallaahu lakum?
Kay, laa ilaha illallah.
Faxfu wasfahu, alaa tuhibbuuna an yaxfirallaahu lakum?
Xanaa Yàlla baal leen, baal leen ko.
Barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla baal leen.
Mbooloo mépp ni teg. Sëñ Tuubaa daal di bàyyi ba suuf sedd, mu ne leen: yóbbul leen ma ko ci barab sàngam te bu mu mer. Dégg naa dañ ko doon ay loo ko boot jox sa morom.
Ah.
Moom mi bëggoon a rey sëriñ bi, foofu lañ ma jëg moom, ndax li Sëñ Tuubaa wax ne yóbbul leen ma ko barab sàngam te bu mu mer, ñu di ko ay loo ku boot jox sa morom. Moo tax bi loolu weesoo daana ñëw ci sëriñ bi.
Waaw, dégg naa ñëwaat na njaareem.
ko Bu ko Sëñ Tuubaa ne: yaa saaxibu sayfi, borom jaasi ji, mun ko déedéet, waxal borom xëmtali.
Xamtali.
Ah, daa xamoon, nee na moom daa xamu toll.
Laa ilaaha illallaah.
Laa.
Mun ko waxal borom xëmtali.
Xam nga da ko doon ci yoon bi ko fekkoon muy nelaw.
Waaw.
Mu tiim ko jàndi ko man dem no akaan nii, loolu la.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Tuubaa.
Xam nga.
Waaw.
Nan jàpp sëñ bi taber ko.
Sëñ Fallu loolu la wax de.
Nañ jàpp Sëñ Tuubaa taber ko.
Sëñ Tuubaa yéeme na de.
Sëñ Fallu.
Sëñ Tuubaa yéeme na de.
Xam nga seex.
Mbakke.
Nitu Yàlla yi ak boroom xam-xam yi àndoon ak Sëñ Tuubaa, lañ doon wax Sëñ Tuubaa lépp lu ñu xam la.
Waaw.
Waaw.
Boo gisee Seex Ibrahima Dior Masar ni ko toxtil jamiha wa rabbul harsi yuxtika, mooy xamal ni Sëñ Tuubaa mooy dox suñu diggante ak suñu borom.
Ah. Laa ilaaha illallaah.
Yàlla di ko jox, muy jox jaam ñi.
Waaw. Wa man tawassala.
Maahi lahum xubila.
Waaw, waaye wa man tawassala bi waasilin.
Wasal.
Wa man tawassala bil aksi.
In fasal.
Boppam lay wax.
Oh.
Ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daa bëgg nu xam ne jokk ci Yàlla àgg ca dem moo ko man.
Toxtil jamiha wa rabbul harsi yuxtika.
Yow ñëpp Yàlla di jox, waaye yow Yàlla dong Yàlla daal di
Yàlla yow lay jox. Tëxtil, mu ne ko tëxdil baraaya wallaahu hadika.
Waaw, Yàlla ko wax di.
Yaay jubal mbindeef yëpp.
Waaw.
Yow la Yàlla yi gindi, ngay gindi jaam ñi.
Eewa.
Ndax Yàlla nag amul jotu kenn ku ne muy
Déedéet, déedéet, ah, loolu sax sëñ Musaa, sëñ Tuubaa misaal na ko.
Waaw.
Ka ñëwoon ci moom ni ko damaa bëgg nga defar ma.
Waaw.
Mu ne ko defar taqoo lay laaj.
Sëñ Balla Fall Jeng la.
Waaw, te amatuma jëm, amatuma jot, da ngay dem ci Balla Fall yi.
Defar naa ko.
Waaw, day dem ci Balla Fall Jeng.
Waaw, xam nga loolu kon sëñ bi da ko tegtal sëñ Balla Fall yi. La sëñ bi bëggoon da ko def sëñ Balla Fall yi muy defare.
Ngoog.
Waaw, léegi nag Yàlla tam daa jël sëñ Tuubaa rek def ko ni mu ko def.
Li ma ci xam daal ba xam ko mooy.
Waaw.
Sëñ bi fi la fekk nuy jàngal xuraan. Fi la fekk nuy jullee ka woor. Fi la fekk nuy aj makk. Fi la fekk nuy natt asaka. Fi lay fekk nit ñi am xam-xam di ko jaamoo Yàlla. Waaye liggéeyal waa ju baax àgg ci Yàlla moom ci Sëñ Tuubaa la tàmbalee.
Àgg ci Yàlla.
Ci lu nu xam.
Waaw, wax nga dëgg de.
Liggéeyal waa ju baax mun la aw loolu tëf.
Waaw.
Nga àgg ci sa borom.
Mos kii sëñ Moustapha Dieng day wax lu am solo.
Koo tofal sa lor yi.
Waaw.
Defal ko busra.
Waaw.
Mu tàggoog lori duniya kazaka uxra.
Walay.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Waaw.
Moustapha Dieng.
Karaamay awliyaay mooy di sa mbuubitum néeg.
Waaw.
Place ñu war a màggal la say
La say guney toog.
Waaw.
Xam nga loolu nag tamit.
Moustapha Dieng.
Nga ne Moustapha Dieng dani borom xam-xam alimun alaama la koy wooy, borom xam-xam bu mag a ngoog.
Mu ne ña génnoon seen këri nday bàyyi, bàyyi seen ëtti ndey, ñëw topp sëñ Tuubaa. Ba mu leen defaree bañ jag, nee na ban dellusee xajatun ci ëtt ya, xajatun ca néeg ya, danoo randu ci wetu dëkk ba rek sanc fa dëkk, ndax loolu lañ tolloon.
Wallaay dëgg.
Xajatuñ ca penc yi sax.
Ah, sëñ Rijal Seck dani.
Waaw.
Ndeysaan. Radiyallahu taala on, gars yi ñoo xam sëñ Tuubaa nag.
Kenn du ñoom.
Sëñ Amdi Seck Rijal.
Waaw.
Day waxtaan waxtaan wu mu ngi ci YouTube bi. Nee na sëriñ bi boo jóge ci moom ne maa ngi dem ci moom.
Waaw.
Comme loolu nga wax.
Waaw.
Sa kër ndey beeg sa kër baay bi nga jóge, ñëpp lay xeeb ne jëmoo fenn.
Day def.
Ku ne di seen ci yow ak tumuranke ak sagi sànku. Kenn du la naw, ku ne di ku bëgg u yëkkati dara tuur la. Waaye mu noppee ci yow ba ñëw.
Wallaahi.
Léegi nag dootoo xëcc ca dëkk ba, dootoo xëcc ca dëkk ca ginnaaw dëkk ba ngay def, waaye la ngay jëkk a def waxul moom la mu def ci yow. Waaye sa ka nga doonoon say de nu naa ko sox nu naa ko diw, soxna diw lay dégg, dootu dégg diw, kenn dootu ko salawlu.
Ah.
Maa la ko wax.
Wallaay dëgg la.
Bàyyi ba nga fa amoon ku doon mor du ko salawlu, bàyyi sëñ diw nga koy wax. Ndax sa sëriñ yow.
Barke.
Loolu de yéeme na moom.
Waaw.
Wallaahi boo fa jógee.
Waaw.
Nit ñi di la jox seen alal.
Waaw.
Di la tuddee doom.
Maa la ko wax.
Buñ jeexalee jooy.
Ca te duñ paase tàll loxo nga tifli leen.
Waaw.
Loxo ngay tàllal nu tifli la.
Ku Sëñ Tuubaa gërëm. Boo delloo fa nga jóge woon, ñu di la jox seen alal.
Waaw.
Di la tuddee doom. Buñ jeexalee jooy.
Waaw, moo tax Antal murabbi kama rabbal.
Aminu bihi.
Waaw. Xarfan bi xarfin.
Fama fil jili Xam nga fa anta waarisu Taaha.
sa sarwaaka ma ngoog. Waaw, yaa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Man ko nag baabu nixmatihi.
Waaw, wallahi.
Mooy buntub xéewale yonent bi.
Sallallahu.
Ku ko teggi doo wey.
Yow noo bokk taaxa bi ci koor gi?
Daa mel ni yéen a ko bokk de.
Taaha de kenn du ko gànt moom waaye.
Kenn mosu dégg li.
Fa anta waarisu Taaha.
Cey.
Baabu nixmatihi.
Yaay bopp buntab yi neñ xéewalam yi.
Waaw, ni ko nag tahdil baraaya wallaahu haadika. Yaay gindi mbindeef
Yow mii la Yàlla gindi ba ku gindi ku yow a mu jeex.
Nga ni?
Bu ko koy firee.
Waaw.
C'est
Baabu nixmatihi.
Waaw.
Mooy yow xéewal yi. Xéewal sallallahu alayhi wa sallam yaay bunt bi.
Salaatu
Yaay bunt bi.
Kon ku jaarul ci moom noo ciy amee?
Ndax bu jaar rek.
Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ni: fa man sadda anni fal mawaahibu aqbalat.
La ilaha illallah.
Minal waasihil muxnil xafiisil muxaddimi. Ca xasida ak ala inna ni usni ala xayri munimi. Nee na ku ma won ginnaaw.
Waaw.
Su yow waaw, xéewal yi moom wan nañ ma kanam.
Xéewal yi.
Waaw, su fekkee ne wan nga ma ginnaaw, na nga xam ne juuyoo nga ak xéewal yi yow.
Oh.
Aw nañ góos nga aw feneen.
Jiw naa moom ma ko def jiwoon na.
Waaw, juyoon doo ko dëgg rek suñ ba tax bul nangu mukk.
Moom ma ko def. Jiwoon naa xéwal, yéen Yàlla musal ci jiwoo xéwal.
Maa ngi jégg. Waaw.
Waaw, xarit bu neex mooy wax loolu, boo ko ne sëñ bi nee na ku def yow mi def nanga mu ne déet man defu ma ko, xanaa ko ko def.
Ko def, waaw, ko def.
Waaye nee na ku ko Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Kooko juyoo na xéewal yi, ndax xéewal yi ñoom war nañ ko kanam. Wa man sadda anni fal mawaahibu aqbalat.
Day da la.
Loolu da ko woykat bi ni ko nag fa anta waarisu Taaha baabu nihmatihi.
Waaw, lay ndey sax dëgg la.
Yaay buntu xéewal yi.
Xam nga lu lay wan loolu? Xoolal démb njabootu Cheikh Ibra Fall ji.
Waaw.
Waaw, firnde nga.
Lu rëy li nu def.
Kenn musu koo gis.
Ah.
Firnde la.
Barki si te dañ koo tàmbali, dañoo tàmbali de.
Dañoo tàmbali rek, pareeguñ.
Waaw, danoo nuyoo sëñ bi, dañ koo tàmbali.
Waaye yow Sëñ Tuubaa.
Sëñ Amdi Fall de, barki Sëriñ Bamba, ku ko xam. Xoolal li nga wax ne sëñ Modou Amdi nee na tiit naa.
Waaw.
Loolu dama koy ree baa sama kër. Sëñ Modou
Sëñ Modou Aminta Fall mu sëñ Moussa Fall Fatick.
Fatick kala mu sëñ Moussa Fall.
Ndeysaan.
Xam nga xaritu Seex mi lool.
Waaw.
Waaw, dañoo jaxasoo loolu daanaka nag di jaxasoo bu jéggi dayee sax.
Ndeysaan.
Nee na dana ko nun man de tiit naa ndax si Amdi Fall.
Si Amdi Khady Fall.
Sëñ bi xarit xoolal am na koor goo xam ne.
Am na.
Maanaam conteneur ginaar la wàccee.
Barke Xaadim Rasul.
Ginaar yi ñu wàññi ko muy xaw ma 400 et quelques 4 milliards xaw ma ci ay ginaar, loolu ko sëñ bi loolu.
Xoola.
Loolu kenn mos ko gis si àdduna sëñ bi.
Xam nga lu ma sëñ Modou Aminta wax?
Waaw.
Xam nga daa xoromu.
Waaw.
Ni ma Seex fi ne mbaay laa sant. Ma ne ko ëpp naa def Fall.
Da nga war a ne ko loolu génnewul.
Am na solo.
Mu ne ma sëñ Amdi Khady.
Ah.
Pas-pas bi mu am moo rëy.
Boo demee daal
ni ma àjjuma.
Ñëppay dox de.
Xoolal àjjuma bu jotee.
Waaw.
Ba camion yi départ Njaareem jëm Touba.
Loolu kenn mos ko gis.
Juróom-ñaari camion te mooy yu guddi.
Waaw.
Waa sëñ bi xoolal loolu te boobu doonul xalifa de.
Ma yow kooku doole xas na ma doole yor naka jekk.
Barke Xaadim Rasul.
Ayow doole xas na noonu la bàyyi melam.
Mu ne moo tax ñun xam nañ ne pas-pas boobu bu ko ànd ak ñun.
Ah.
Lu mu daan def benn dana ko def téeméer.
Dana roy.
Wallaay dëgg la.
Barke sëñ
Te xoolal fi mu tàmbalee.
Ah waaw, man ne damaa jaaxle, moom amagul semaine bi muy def loolu, amul semaine de.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa.
Presque 500 millions nga jox ko sëñ bi. Te koor gaa ngi ñëw.
Waa 461 millions ca bu nga mu doog yi.
Waaw. Ndog yi bokk ci ak liggéey yi ñu leen joxaat ci diggante bi.
Xam nga
Waa léegi xam nga loolu lu muy feeñal.
Waaw.
Beesal gis, beesal gi Sëñ Muntaxa beesalaat yoonu murit, moom mujaddid la.
Barke Barke
Dama ko doon wax ca commencement ba, léegi mu ngi gën a leer.
Waaw, leer na, leer na nañ.
Sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te mujaddid la.
Amiin. Kenn du moom.
Amiin.
Sëñ Muntaxa mii.
Il faut ñu xam ne mujaddid la.
Xam nga yaa ngi wax ni gis nga jëf ji ci te defe naa fii ak koor gi matul 10 fan.
Waaw.
Xam nga lu waral lool mu mel ni Sëñ Tuubaa dafa am lu mu mas a wax.
Waaw.
Wax jooju boo ko seetantalee ku ne foofa ak kuy dund loola. Lu mel ni lii sëñ Amdi Xadi def ak lii ñoom kilifa yu baax yi di def. Ci lay leer ci sa bopp.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daa mas a wax sëñ Masamba. Fekk bët daa sebbi, sëñ Masamba ñëw ni ko Mbàkke ñaanalal fere yi, bët sebbi na. Sëñ Tuubaa ni ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñaari bàq am.
Ñaari bàq.
Waaw. Mu ne ko mooy bàq bii ci suuf si. Mën naa taw nga jisaw ji mu taw ba tooy nga bay mu weddet mbay mi gàntu.
Am na ba tey.
Ni ko bàq boobu am ak sama jëmm ji.
Ah.
Waaw.
Jëmmam ji moom day bàq
ko may bàq bii du weddet. Sëñ Masamba.
Dëgg la de.
Sëñ Masamba daa jël jiw ba jox ko ko addiya ni ko Mbàkke lu ma amati ci yow laa way ji.
Lay doon bu sa
Sëñ làmp mi.
Ni ko ah lu ma amati ci yow laa koy ji.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke. Mooy bàq bi.
Loolu tax Gars yi dañoo ji ci sëñ Tuubaa.
Oh.
Mooy bàq bi dul weddet.
La ilaha illallah.
Moo tax xamuñu. Waaw, xamuñ loolu ay day xu zamaanu wal aza wal kadaru.
Xamul murid xamu ko. Murid xamul loolu, bokk nu ci loolu tamit. Wax dëgg Yàlla nun bokk nu ci loolu. Bokk nu ci.
Déedéet.
Keroog bi ne crise mondiale dafa am jamonoy Sëñ Saliou, adduna bépp crise mondiale dafa am.
Waaw. Mooy bi ñuy dévaluer.
Waaw, bi ñuy dévaluer li nekk mooy maanaam moom daa te lay génnee milliard am. Sëñ Saliou moo génnee milliards yi, ay milliards ci moom la xewe.
Dëgg la de.
Ay millions la gars yi daal lim.
Waaye nag sëñ Maxtar.
Mbacke.
Sëñ Moustapha moom sëñ Saliou mi, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Damaa mës a dégg mu waxtaan waxtaan wu am solo.
Waaw.
Nee na daa am ku mës a ñëw ci sëñ Tuubaa jébbalu. Bi mu jébbaloo ba noppi, ba sëñ bi nangul ko am jébbalam. Mu ne ko nag Mbàkke damaa laa bëgg a liggéeyal.
Waaw.
Waaye liggéey bi damaa bëgg nga ñaanal ma ma am wërsëg wu ma la liggéeyalee. Mais sëñ bi ni teg ba mu yàgg. Daal ni ko rondusul. Waa ji randu si. Sëñ bi ni ko kooku yi nga tudd muy wërsëg.
Waaw.
Mu ne ko ñëw na fii def nii nga def jébbalu ci man.
Kon kay lii la.
Daal ni ko jeexagul de.
Waaw.
Mu ne ko bi mu jébbaloo ba noppi.
Waaw.
Daf maa laaj lii nga ma laaj ndax nee na daf maa bëgg liggéeyal. Di sàkku fu ma ko mën a jox ndigal mu dem liggéeyal ma ko. Ma ne ko nay wër taalibe yi nekk ci sama bëgg-bëgg mooy bëgg-bëggu Rasulullaay rek.
Sallallahu.
Na leen di servir ñoom.
Nga xam ne kon wërsëg ci taalibe na nekk ci ndigalu sëñ bi.
Waaw kay.
Ay waay.
Soo saxee ci ndigal ak am pas-pasu rek bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa, di nga am loo ko liggéey.
Jërëjëf.
Loolu waaw, loolu la mag ñuy wax di na la liggéey loo rek mooy loolu.
Waaw.
Kenn xamul lu sëñ
Bu la liggéey loo koy boole ak
Kon moo lay wan ni boo gisee murit lu tax buy joxe day ànd ak fierté.
Waaw.
Te la muy joxe bis bu ko joxee fàtte na ko mu ngay wuriwaat leneen.
Loolu nag Yàllaa ko dëggale, wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Parce que Yàlla ko wax ci
Loolu la Loolu mooy lan sëñ Maxtaar?
Loolu moom dëgg la.
Fitu doxe la dani.
Waaw.
Wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, lépp lu ngeen financé ci lu mën a doon te Yàlla tax.
Waaw.
Ne maa koy remplacé waat man Yàlla. Te xayru raasixiin maa leen dàq joxe man. Ndax man duma jeexe.
Du jeexal de moom.
Déet sëñ Matar.
Mbakki.
Nit saa bu watee karawam boppam.
Waaw, saxaat.
Waaw, léegi bu loolu moom lan la?
Tabe.
Waaw, Yàllaa lañ gën a tabe.
Waaw.
Yàlla mi la joxoon karaw.
Waaw.
Nga dem wat ko mu sëqalaat ko.
Yéen min dul wat du sëq mukk, mustatim mustatim bët.
Moom yéen.
Yéen musta sëq ba tee bët gis. Parce que du joxe.
Du joxe.
Bëgg dëgg.
Sikki mag bopp rek la moo na ko.
Xam nga.
Sëñ Maxtaar kilifa la.
Barke sëñ Tuubaa.
Loolu la demee.
Ah.
Mën na demee.
Moo tax gis nga pas-pas bu rafet boo ko amee.
Pas-pas nekk yëf yi.
Mooy affaire bi de.
Ah, innal fawaida ala al-qaid la sëñ Tuubaa
Moo noonu Cheikh Ibra nag loolu da rawee ñëpp nag.
Kooku moom mu ngi romb leen di dem.
Cheikh Ibra daa rafet pas-pas ba noppi. Maanaam am fitu joxe moom.
Leneen la.
Waaw.
Maam Cheikh Ibra Fall leneen la.
Joxe de fi da koy jox fi da koy.
moom Li mu nu jàngal. Li mu nu jàngal moo rëy.
Lay.
Barke sëñ Tuubaa.
Nee naa la fii sëñ Tuubaa dafa dem ba xamal boppam ni Cheikh Ibra Fall mii sax nangu na ko ko nax ngir sëñ Tuubaa.
Yal nañ ko Yàlla Waaw.
Xoolal loolu.
Déggoo ba mu joxee naar bi mbub ma. Te naar bi def ko am daraja, fekk naar bi daa taggoon sëñ Tuubaa ay tagg ñëw di ko siyaare te wax bayit yi.
Waaw.
Waaye ba mu ci waxee bayit bi sëñ Tuubaa daal di génn. Sànni ko am mbubbam. Naar bi sol mbubb mi, mbubb mi xat. Def mbubb mu tuuti. Sëñ Tuubaa ni ko mbubb si tuuti na de waaye mat na sëkk ak may.
Ah.
Ndax bu la neexee léegi Ibra Fall fay la ci 100 giléem.
Ci mbubb si.
Ci mbubb si. Dana ko jox way. Buy dégg rek mbubb.
Laa ilaaha illallaah.
Mbubb si tuuti na waaye mat na sëkk ak may.
Defe naa sëñ Masamba Diop Sam la. Sëñ bi am na ku mës a bind ab kaamil indil ko ko. Sëñ bi laaj ko loo koy weccee, mu ne ko defe naa 3 dërëm la ko xaw ma.
Waaw, kii la sëñ Ndiasse Cissé.
Waaw, mu ne ko demal ci Masamba Diop Samb.
Sëñ Ndiasse Cissé mooy waajuru sëriñ Mor Mbay Cissé Njaareem.
Mu nga noonu.
Xisa boobu moom la.
Waaw kay.
Dafa bind ab kaamilam soxla dara.
Waaw.
Bu njëkk mu xaafis yi. Alxuraan dañuy commercé.
Waaw, buñ soxlaa xaalis.
Waaw, buñ soxlaa xaalis.
Ndeysaan.
Bàyyi daara yi, nit yi daara yi.
Waaw.
Dañuy bind kaamil bu mucc ayib di seet ci borom xam-xam yi man dara. Ñi xam luñ ci man rek.
Ndeysaan.
Dërëmi ngurdu ba gën gaa bari ñetti dërëmi ngurdu. Nee nañ kenn jamono jooja kenn mënut a bind kaamil mu rafet ba paase ñetti dërëmi ngurdu.
Laa ilaaha illallah.
Mu bind ko nag moom ba mu rafet, dégg ni Sëñ Tuubaa alxuraan joo indi dana ko jënd ak noo ko jëndee. Mu bind ko ba mu rafet.
Ndeysaan.
Mais mu jox, mu ñëw indil ko Sëñ Tuubaa.
Maa la ko wax.
Nga xam ne sëñ bi bi muy seet kaamil bi, dégg naa bi mu téyee kaamil ba teg ko ci boppam, fóon ko, def na mu koy def. Dana ko wér na kongo ne fa kasabtum. Ci nekk surtout ba farakun taxtulum farakun kas
Fa farixan kazabtum wa farixan taqtulun.
Nee na ko kasabtum ja nga fàttee sax da moo ci manqué.
Laa ilaaha illallah.
Sëñ Ndiasse Cissé booba la daanu ci Sëñ Tuubaa.
Maa la ko wax.
Daal di ko ne foo bawoo, mu ne ko Kajoor. Mu ne koo fa xam kun may tudd di ko tudd.
Laa ilaaha illallah.
Mu ne ko xam naa Masamba Diop Samb.
Waa jàngoog borom Daaru Sam.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni
Baay Baara Faal de kooku la yaakaar moom.
Ah.
Waaw, maa la ko
Maa ngi koy ziar ci Seex Masamba Diop Samb.
Waaw waaw.
Cheikh Massamba Diop.
Seex Masamba Diop Samb moomu Baay Baara yaakaar.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na ko bu yomal xiyaame bala kenn añ ma jox la nga añ ak ko àndal.
Waaw, amul sikk.
Waaw, ñoom seen añ Sëñ Tuubaa ko assuré te boobu wootee ko du yoonu murid.
Maa xam nga ni kër sëñ Tuubaa.
Kon sëñ bi wuyu ma
Waaw.
Yi ne ci
Ku yabbu wëllëranteeg waa kër sëñ Masamba Diop.
Sëñ Cheikh, dama lay wax dara.
Mbacke.
Baye Bousra mi nga am Yàlla dimbali na ko mu xaw a dox dem foofu bari, nee na kër sëñ Tuubaa goo dem, añ ba waa kër sëñ Massamba Diop ñoo ko fa njëkk a indi.
Wala loolu.
Ñoom moom añ boobu sëñ Massamba Diop, sëñ Tuubaa digoon ko ko.
Waaw.
Moom tàmbali na moom. Ñoom ñoo joxe
Waaw kay dégg naa ba fa yow dëgg la.
Jàllal.
Waaw.
Léegi nga ne mu ñëw.
Sëñ Tuubaa ni yoot aw kayit bind ca.
Waaw.
Assalaamu mina Seyxil Xadiim.
Oh.
Ilaa muridi saax moom Samba Diop Samb.
Waaw.
Na ko waaw, mu ne ko màggalal mbind moom mii ngir sama jëm jox ko ci lim soxla.
Laa ilaaha.
Wasalaam.
Sëñ Tuubaa bind lii ci leetar.
Waaw, teew kayit.
Jox ko waaja.
Daal di koy jox ni ko boole ko kaamil bi joxal ma ko Masamba Diop Samb boo demee.
Daa xam i ñooñom. Sëñ Tuubaa rek a xam i ñooñom.
Mu dem nuyu ko ni ko sëñ bi nuyu na la, mu ne ko sëñ ban? Mu ne ko sëñ bi nekk njaarim nu ko naa Cheikh Al Khadim nuyu na la. Sëñ Masamba Diop Samb ni ko ndax man ngaa yendu? Mu naa, mu ne ko soo ñaan naa la nga yendu. Mu naa, mu ne mu di ko berndal ba ngoon ni ko bala ngaa wax sëñ ba nga jóge.
Waaw. Ñoo ñooy murit ña.
Bala ngaa wax sëriñ ba nga jóge.
Murit dëgg Yàlla.
Mu naa, mu ne ko ma nga baa bëgg nga ñaanoon ma ñaan la ak ngan ñetti fan. Waa jaa ni ko sëñ bi Cissé ni ko mënuma fee toog ñetti fan. Mën naa fee yendu.
Waaw.
Mu ne ko waaw, mu ne ko waaye bala ngaa wax lim la kam ca moom bi ko jógee ca moo la yónni ci man. Mu naa, mu ne ko xaaral ba teral la bala nga wax yónni bi.
Ma la ko wax. Ma la ko
Yoon ab gàtt xet ni ko teq rendi.
Oh.
Mu ne na mu gën a neexee na ngeen ko toggee doon andil ko te na mu gën a gaawee.
Laa ilaaha illallaah.
Ay gore.
Te waaji xanaa loolu day dalal xel.
Waaw.
Fi ne dalal na xelu waaji. Te dara xewagul.
Berndel ko berndel ba ca ngoon ko mu ne ko mu ñuy tàggoo mu ne ko damaa bëgg a yewi ko de. Mu ne ko lu sëñ bi wax? Mu ne ko moo la jox kaamil bii ak mbind mii ni naa la ko jox.
Laa ilaaha illallaah.
Cheikh Massamba Diop Sam nangu kaamil ba ba noppi. Daal di fab kaamil bi teg ci kawam. Daal di gaa yi kayit bi xool ko. Daal di laxas kayit bi ba mu jekk.
Jógal micro bi.
Daal di koy sàqami. Wan na ko daal di koy delloo kaamil bi.
Waaw.
Daal di ko ne ñaata lan la daa jox ci kaamil gën ngaa bari.
Gën ngaa bari.
Waaw, gën ngaa bari.
Xoolal loolu. Laa ilaaha illallaah.
Ah, gën ngaa bari dañu ne ab kaamil benn dërëm, ñaari dërëm, waaye gën ngaa bari nag moom ñetti dërëm yi ngurdu moom la ab kaamil di baree ci li ma xamagum.
Waaw.
Mu ne ko jox naa la ko 10 yoon.
Allahu akbar.
Muy 300 dërëm.
Waaw.
Te sëñ Matar waa ji benn benn rek la ci soxla woon.
Daal di ko ni kaamil bi jox naa la ko addi sëñ Tuubaa.
Ma daal koy mayaat kaamil.
Waaw.
Te téye mbind ma.
Waaw, daal di ko ne xam nga lu tax ma jox la ko? Mu ne ko du kaamil bi de.
Waaw.
Kaamil bi taxul ma jox la xaalis bi de.
Waaw.
Waxi sëñ Tuubaa ji nga ma andil ci mu def ma ndigal, mu jox ma ndigal ma jëf.
Ndigal la ma jëfe.
Loolu laa ko màggalee.
Allah.
Seet tet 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 tet.
Ciy daam.
Murit Ñoo xam sëñ Tuubaa.
yaa ngoo ko ñoo ko xam.
Ñooñu yéeme nañ.
Ah non, ñooñu yéeme nañ sëñ bi.
Barke Xaadim.
Xam nga nag sëñ Massamba Diop Sam.
Waaw. Ndeysaan.
Dafa am lu yéeme ci sëñ Tuubaa, lu taw féexe. Mooy laataa sëñ Tuubaa woote dafa ànd ak sëñ Tuubaa.
Dafa ànd ak sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa wan ko xar baax.
Daa teel a trouvé sëñ Tuubaa.
Teel a trouvé sëñ Tuubaa ba muy ñëw ci kër gi rek la ko trouvé.
Waaw. Moom laataa sëñ Mor Anta Sali di jóge Pataar di ñëw Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Ci la doon dem ci benn ci sëñ daara ba nga xam ne moo doon jàngal sëñ Massamba Diop. Sëñ Mor Anta Sali daan seeti sëñ daara boobu ànd ak sëñ Tuubaa bis.
Sëñ Tuubaa da daan beru rek.
Waaw, daa bëri, waaw.
Bi mu demee gis ko sëñ Masamba Diop di topp téere, mu woo ko.
Waaw.
Ci personnalité bi. Woo ko mu ñëw, mu doxalal ko ab bind. Sëñ Masamba Diop Sam xam loo xam ni keroog mësu koo xam ci àddina. Yëg loo xam ni mësu koo yëg ci àddina. Mu bëgg sëñ Tuubaa rek far ko di topp.
Ma la ko wax, ma la ko wax, ma la ko wax.
Bi sëriñ bi wàññi ko nag, mu topp ko ba yegg si fa sëñ Mor Anta Sali ne ci pataar. Mu ne ko nag man damaa bëgg a nekk ak yow.
Nekk yëpp jàmm ci jàng.
Oh.
Nga xam ne booba Booba sëñ bi ci zahir.
lay topp.
Mu ngi ci daara ji moom it dongo la comme ñëpp.
Waaw.
Waaye moom boppam noppi amub dongo.
Wuy ma sama Diop Sam mooy ndaanaan.
Kenn du moom.
Kooku foofa la toppee sëriñ.
Wuy ma ki gis Waaw, ñu doog a dem Mbàkke Kajoor nag.
ñu doog a dem Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Sëñ Tuubaa doog a woote.
Waaw.
Gaa yi jébbul.
Ndeysaan. Oh to to to.
Moo tax Ah, looluy murit.
Waaye murit ngo ngi noonu nag. Sëñ bi kooku murit pire la.
Barke
Te ba Isaaxa murit sama Diop Sam, Sëñ Tuubaa nee na ko kuy askanu ñeeño yaa leen di teral ëllëg.
Ah.
Koy waaw nag, ci yéen la, ci yow la la yàlla at, ci yow la leen yàlla di àtte ëllëg.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Sama Diop Sam.
Yéeme ku baax la. Waaye sëñ Tuubaa moo bari la rek.
Moo bari de sëñ Modou Massamba Diop Sam.
Waaw. Waaw.
Cheikh Abdoulaye du daawud musta def lu mu ko wul ba noppi.
Waaw.
Ak suñu Modou Badar.
Dafa mas a am bis suñ borom won ko lu Cheikh Abdoulaye war a génne ci sarax.
Ah.
Waaw, mu daal di yebal très rapidement ab dongam ni ko demal ci Cheikh Abdoulaye ne ko maa la yónni. Mu wax mu ñëw fekk si Abdoulaye fatu. Mu wax ko bëkk néegi bëgg ni ko ah sëñ bi def fatu na te dañu moom bu xisee fatu kenn du ko yee. Ah kooku it comme digal ci lay dox. Mu fanaan.
Waaw.
Bi mu fanaanee ba fajar gi Cheikh Abdoulaye julli fajar ba noppi ba yeggale la dem taalibe bi ni ko am na ko ku ma fi laaj, mu ne ko sëñ Massamba Diop Samb, sëñ Modou Massamba Diop Samb. Ndawam ñëw na, ñu ne sëñ Modou Badar, est-ce que du sëñ Modou Badar? Kenn ci ñoom. Ndax ma bañ a juum. Sëñ Tuubaa ne ko sëñ si Abdoulaye ne ko lu xew, mu ne ko sëñ bi de damaa yebaloon biig nii bala ngaa tëdd tey boo xëyee lu mu tel tel bala ngaa gis kenn na nga def nangam ak nangam ak nangam ak nangam.
Waaw.
Cheikh Abdoulaye daane ko ana lu teewoon ngeen wax ma ko, mu ne ko damaa fekk nga fatu te ki nga joxoon digal amutoon digal lu ubbi la. Cheikh Abdoulaye ne ñokkee ne leen ñëw leen yéen ñaar ñooñu muy bëkk néeg bekkin yabaloon.
Waaw.
Mu yóbbu leen ci potam mu li ko doon yabal.
Waaw.
Fekk Cheikh Abdoulaye def ko.
Allahu akbar. La koy xibaar raw na moo tax.
Boo demee nee ko mu naa mu ne ko jàmbaar la ci waggar gi mu waggar waa kër Sëñ Touba, waaye boo demee nee ko mu naa mu ne ko maa fi Sëñ Touba.
Oh. La ilaha illallah. Ay.
Ci sëñ Maxtaar.
La ilaha illallah.
Xam nga ñooñu ñun ñooñooy suñu roy waay. Gis nga lamp toujours moo ko sama gaañ mooy waxtaan ak ñoom ba cag dama leen di influencé ci ni leen. Waaw, lu tax daraja ya mag ña fexoon ba am ko ci Sëñ Touba, waxu nu mënuñu ko am, waaye noonu lu tax duñu ko sàkku?
Ok ok.
Ñu mën a bëgg ni ngàcc pour ñu yóbbaale nu ëllëg rek.
Wax dëgg yàlla daa yomb de.
Yéeme na de.
Affaire bi tamit doy na waar sëñ bi.
Ah, kii man la de.
Nan bañ jóg dox jëm ci li sëñ bi bëgg.
Ci Sëñ Tuubaa.
Sax ci ak jaamu yàlla, defar suñu jëmm yi sax. Waaye lu tax nga mel ni yow nga ne bëgg sëñ Tuubaa ak roy ko?
Ah.
Loolu mooy murit sëñ bi.
Waaye nag sëñ Matar.
Ah.
Fi nga war a tàmbalee mooy yéene ñëpp jàmm.
Yéene waaw mooy ci la da cee bokk.
Bin Salim googu maanaam rafetal sab xol ba lépp lu nit am nga yéene ko yéene ñëpp jàmm.
Sëñ
Mag ña boobu. Waaw.
Moog sëñ Ibrahima Sarr Njaañ.
Waaw.
Ku ci jëkk ci sëñ Tuubaa nga defee.
Maa ngi koy bëgg a xam kay.
Sëñ Massamba Diop Sam.
Gis nga ñoom ñaar bi ñu dajee. Kenn ku ne sëñ Tuubaa won na la boppam te wooteegul.
La ilaha illallah.
Ibrahima Sarr Njaañ bi ñu ko yóbbee pour Dramé tamit la dégg ci saka yaa xelu booba yoon it te toogut moom it di.
Waaw waaw. Waaw.
Bi ñu demee bay ànd di sëñ Tuubaa woote ñuy jébbulandoo, Sëñ Ibrahima Sarr dani ko yow yaa ma mag, yow Massamba Diop Samb.
Oh.
La rafetal googu.
Kon samay teggin da la jëkk a jébbalu wala ma ñuy jébbalandoo am jébbul ba pare ma jébbalu.
Mooy li ma wax nag yéenante jooju sëñ bi.
Waaw, sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Waaw.
Waaw.
Bu daa bu ma say tudd Cheikh Ibra Fall day wax ne sama mag ju baax ji.
No ngoog.
Ko waxee ne ko ah moom de mel na ni Ibra Fall yow mun leen waaw moom ma day xam naa ni maa ko jiitu àdduna waaye ku la njëkk ci sëñ Bamba moo la mag.
Léegi nun seex Sëñ bi dafa amu jàngale.
Mbàkke. Ay way ji ñooñu.
Amu yarin. Amu yoon. Te mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko doon leen wax léegi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kuy tudd sëñ bi war nga foo taxaw ci àdduna à travers la monde lañ koy wax, la monde at tout le monde foo ci mën a taxaw. Soo taxawee war na noo xam ne ab jullit àqan mi ngi nii taxaw.
Barke sëñ Tuubaa.
Ci yàlla.
Ñun la foo dëkk nga ne Touba. Touba nag Tekkiwul Touba Mbakke gii laa bëgg a wax. Maanaam ab murit laa, formation sëñ Touba laa. Loolu laa ci jublu. Foo mën a dëkk ci àdduna ci ne ci sëñ bi yaa nga Touba.
Si yëpp laat loolu la waxoon di.
Ok.
Fu ab murit ne te sellal te dëggal, na jàpp ne foofay Tuubaa ca moom.
Dëgg la.
Seex.
Mbàkke.
Nan wax, nan bàyyi xel li sëñ bi bëgg ci noonu.
Dëgg la.
Te yëf yi mi ngi bëgg a doy waar de.
Ah.
Kéemaan la.
Man taxaw na maa tiit de.
Ëpp naa def, bul tiit mukk.
Yëf yi De waaw, xam nga. Nun lii tiit duñ ko gis.
Waaw.
Waaye nag seex.
Mbàkke.
Nan jàngale li sëñ Tuubaa bëgg.
Waaw, loolu Yàlla dogal moom.
Nit ñi ñañ jaamu ji Yàlla.
La ilaha illallah.
Bàyyi caaxaan yi, caaxaan yi bari na des bàyyi làmp.
Ah, caaxaan de baaxul moom.
Caaxaan baaxul sëñ bi.
Caaxaan de.
Te dafa bari lu loo xam ne nit ñi dañ ci fu ñu jóg rek def lu leen neex ni sëñ bi. Te loolu du dalulum xel.
Dëgg la. Am na olofal bu ñuy wax Bàmba wurus wu sell la.
Waaw.
Waayam dërëm bu sott la.
Waaw.
Xaw ma ko am nan amulu rax.
Waaw.
Musula fo.
Musula fo, musula fo, waaw.
Waaw.
Musula rax, musula fo.
Waaw.
Waaw.
Waaye loolu lu am solo la.
Mais sëñ Sadio bu Touré ko daa wax.
Waaw, ndeysaan.
Rahmatullahi alayhi.
Ah, sëñ Tuubaa kay xam ngeen ni moom déggoo jataay ba mu waxoon ni sama jataay bi, sunu jataay bi bokkul, mu ne sunu jataay bi ci jataay Yàlla yi la bokk.
Waaw.
Bokkul ci jataay yi seytaane yi.
Oh.
Kon kay xam nga ni ku gëm sëñ Tuubaa war ngaa xam ni yow war ngaa xam jataay bi nga war a bokk.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Ngaa xam jataay ba nga war a
Nga war a bokk, waaw. Te xam nga moom ne woon na it wa kulli taaba lillahi.
Fa kulli taaba lillahi.
Kulli taaba lillahi.
Barke sëñ Tuubaa.
Waaw, moo ko wax de.
Fa kulli saara lillahi.
Waaw, fa kulli saara lillahi. Wa kulli faraxa sanba wa shirka. Waaye sëñ bi lii leer na.
Ay lay.
Moo ko wax de.
Du ma bokkaale mukk.
Wa kulli min laxan.
Bari a.
Bari a.
Bari a.
Ay lay.
Xoolal yi wa kulli. Sama lépp laab na ngir Yàlla man. Kon lu laabul bokkul ci sëñ Tuubaa nay leer.
Dëgg la.
Leer, waaw.
Kon ku nekk ci laaba di tudd sëñ bi yaa koy tudd de.
Waaye moom Dëgg la.
Bu nan waxante dëgg rek.
Ah waaw.
Waaw. Wa kulli saara lillahi. Sama lépp mujj na di Yàlla.
La ilaha.
Kon ku nekk ci lenn lu dul Yàlla, yaay tudd sëñ Tuubaa.
Waaye moom tuddewu la.
Waaye tuddu la moom. Wa kulli faraxa zanba wa shirka. Sama lépp taqale ko nag bàkkaar ak bokkaale Yàlla.
Dëgg la.
Kon ku ci nekk di sax bàyyeegoo bàkkaar, bokkaale Yàlla, sama dama jàpp ni moom dafa yombul. Man pour man bokkaale yombul. Ni ko gars yi waxee di waa bokkaale di bokkaale, loolu man d'accorduma ko. Ndax bokkaale yombul.
Dëgg la.
Ndax yéefar yi weddi yonent bi sax weddiwul Yàlla. Li ko Yàlla yónni la lank, dañ ko doo am yonent. Loolu lan lank, waaye fekkoon dañu gëm yoon Yàlla ñoom.
Waaw.
Te moo ne yenn saa Yàlla di leen ràññetle.
Ma ngoo.
Musrikoona yi wax kaafir.
Firoona tere jëf. Yow kon xam nga la léegi mu ngoog. Wa kulli min laxan bari ada ay léegi na bari léegi. Doo rek nan jaar ci kawam ak gaa yi nan ko waaxoog bañ nan ko dóor ak waaye noonu wax ko lii rek gaa yi ñu jàll. Ki xamul ni mu demee.
Nañ ko ŋàdd.
Nan ko ngàdd.
Gaa yi lu
Léegi li
Dañuy gàdd. Te gaa yi góoratu dañuy gàdd. Loolu sëñ bi bokkul ci taalu bi.
Ci Yàlla.
Wax ak sam nawlem jullit dis gor ne yow, damaa bëgg nu def nangam ak nga ne waaw. Ngeen digge ba fas nga fa seen nu ko feccet nekk ci la la neex.
Ci Yàlla.
Loolu ñaaw na sëñ bi.
Sànq li nga doon wax ni ci sëñ Tuubaa, loolu moo wax ni samay ay léggéey nag ay xeet yu mel noonu ci képp koo xam ne moom nga gëm.
Yàlla nañ ci Yàlla
Waaw.
Mu jox benn misaal ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke.
Waaw, radiyallahu taala anhu.
Sëñ Fàllu Mbacke.
Waaw.
Alaaji Fàllu dafa amoon taalibeem bu ñuy wax sëñ Ousmane Ndiaye.
Waaw.
Baye Ousmane Ndiaye. Mu yoroon fasu sëñ Fàllu. Fas wi dem ba yàgg, fas wi ci tool yi ci liggéey bi dafa bañ. Fas wi daa bañ. Bi fas wi bañee, mu indi ko ci sëñ Fàllu di ko wax ni fas wi kat dafa nanguwul daal.
Waaw, daa bañ.
Daa bañ, waaw. Fi mu taxaw nii ci kanamu sëñ Fàllu téye ci fas wi. Sëñ Fàllu di wax ak fas wi.
Ah.
Waaw, ni ko ah yow mii as gor nga waay, man mii as gor laa, kii ma la jox as gor la, liggéey sëñ Bàmba bi bu la ci kenn man waay.
Te.
Fas wi àgg suuf, Baye Ousmane Ndiaye ni ko Mbàkke rus na.
Waaw, rus na.
Waaw, ni ko fas wi rus na.
Ndeysaan. Oh.
Waaye sëñ bi loolu kéemaan.
Rus na ndeysaan. Mais loolu man photo bi amoon naa ko. Li ngay wax nii.
Ah.
Xisa réalité la. Man photo Photo bi laa amoon man.
Wallaay. Ah man kay ci mu jël fas wi yóbbu. Bi mu demee fas wi daal di sawar xeetu cawarte goo xam ni.
Ñëpp jaaxle ci.
Fas yéene nangu nag nangu goo xam ni.
Moom fas wi.
Moom fas wi.
Ndeysaan.
Daal di nangu nag nangu goo juróo ko ak tooy.
Moom fas mu far dog.
Mu far dog.
Oh.
Bi mu dogee, Baye Ousmane Ndiaye indiwaat ko ci Sëñ Fallu. Daal di kay dafa boobu moom dafa ñëw moom wax ko ni ko Mbàkke day fas wa boobu mu ko fi indee te nga wax ak moom de dafa góorgóorlu woon lool sax.
Dafa nangu woon lool ba sax dafa mujj dog daa tooy. Mun ko ah, mun ko waaye wax nañ ma ne biin dana faj tooyuk fas.
Biin.
Biin, waaw.
Biin mooy lan moom?
Biin sëñ Maxtaar wala?
Biiñ de xaw ma ko.
Biin sàngara la.
Ah, biiñ.
Waaw.
Biiñ.
Biiñ sàngara la.
Waaw, biiñ.
Waaw.
Mun ko wax nañ ma ne dana faj tooyu fas. Sëñ Fallu ni ko déedéet, man sama fas du naan sàngara.
La ilaha illallah.
Appatalaw.
Ndegam fasu sëñ Fallu du naan sàngara nag.
Sëñ Fall du naan sàngara.
Ah, sëñ Maxtaar sañ ko.
La ilaha illa lu ne yow gaa yi génn nañ ci yow tey.
Da ngay jàngale rek.
Maa ngi tuub.
Wax nga dëgg noonu noonu noonu.
Waaye ne mun ko sama déedéet, man sama fas du naan sàngara.
La ilaha illallah.
Fasu sëñ Fallu sax du naan sàngara.
Barki Sëñ Tuubaa.
Waaye fi mu ne Waaw, nit ñi nag ku la gën a mën a waate sëñ Fallu, sëñ Tuubaa, soxna Jaara.
asama ak nitu Sëñ Fallu. Xoolal loolu.
Mar day taali.
Te nag uyu ma.
Man de jaaxle.
Boo demee fi ne fañ koy defee. Tur yooyu rek nga fay dégg de, tur yu sell yooyu te sëñ bi. Loolu.
Xamoon naa benn nit boo xam ni. Ndeysaan, xam naa kenn ku nekk tamit ak ka nga kii rek moom bu la fi mu ne boo waxee ak moom. Nga ne ko bu subaa danaa la jox nangam. Nga ne ko barke sëñ Tuubaa bu subaa bu danaa mën la waat ko barke maam Seera Faal. Moom koo mën a wax moom pour moom tant que waatoo ci barke maam Seera Faal.
Waaw.
Li nga wax naroo ko. Waaye gars yi
Dañuy maase.
dañuy wax ka gën a rëy ci àdduna.
Waaw, moom kay moom dama lay xam.
Moom
maa ne kii di sëñ Fallu, kii di yonent bi nag la gaa yi xewal léegi moom sallallahu alayhi wa sallam, barke Seydina Muhammad joo xam ne dana du ci dëkk.
Kéemaan la.
Ah, barke Seydina Muhammad ëpp na de.
Barke Rasulaay léegi loolu la ñuy wax.
Loolu moom ëpp na moom.
Kéemaan la.
Ëpp na. barke sëñ
Man léegi yonent bi ni ko nit ñi yabee. Dafa am sama benn rakk bu am doom. Tudde ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Xam naa boo xisa bi daanoo mobile bi.
Sallallahu alayhi
Waaw, daan ne ma nan ko tudde Seydina Muhammad, ma ne sallallahu alayhi wa sallam daal di daanu.
Sallallahu alayhi wa Ndeysaan.
Ndax man xam nga sama lépp yonent bi la. Sallallahu alayhi wa sallam, ma ne ko wutal ko ci turu yonent yi benn ci bañ ko wooyee Muhammad, mu ne ma noonu yi laa koy wooyee man.
Ah.
Ndax booboo ma neex, ma ne ko am nga ko sañ ko. Man leen yonent bi mag ñeenu ko gën a xam. Seen doom yëpp moom lañ ko tudd, waaye mosoo dégg ko ci ni Muhammad. Mos nga ko dégg?
Déedéet.
Muhammad dañ koy fa, ñoom dañ koy idaafal di ko wooyee idaaf daaf mu daaf ja. Muhammadul Mustafa.
Waaw.
Sa Mustafa ngay dégg.
Fadil.
Muhammadul Fadil, sëñ Fallu ngay dégg. Muhammadul Basir, sëñ Basiru ngay dégg. Muhammadul Lamin, sëñ Baara ngay dégg. Loolu waggar yonent bi la. Te ñoom ñoo nu gën a xam, ñoo nu gën a jigee. Nun nag dañuy tuddee suñu doom naa ko Muhammad. Te loolu sa maa tuub naa sax wax ji ma ko wax, astaghfirullah, sallallahu alayhi wa sallam. Tuub naa ko junni yoon.
Ak a tedd.
Te Yàlla mi ko bind musu ko wax yaa Muhammad. Te yonent bu Yàlla woo Yàlla la wax.
Dëgg la.
Yaa umu naa di boobu nga xam ne Yàlla buy woo, nga xam ne arab ku muy woo moom la lay.
Waaw.
Yonent yëpp moom la leen wax. Waaye
Am na yaa Nuh, yaa Ibrahim, yaa Ismail, ku ne di Yàlla lay.
yaa Ñëpp mu des Muhammad.
Ndeysaan.
Yàlla tudd ko lu bari sax ci téere bi tur wi.
Yaa ayyuhan nabi.
Seen li wàcc lépp ci moom la jaar.
Wallaahi.
Saa bu ko nabi la koy saw sama ki ba dee.
Wallaahi.
Yaa ayyuha rasul minka anta.
Oh. Oh.
Yow tamit la koy wooyee, du ko mukk yaa Muhammad. Ñeent yi mu ko tudd ci Alxuraan sax. Ñeneen lay waxal tudd tur yi ñoo xam ne mooma.
Du ko ndaw de.
Du ko ndaw de. Yonent bi kenn du ko foyee. Ku la ko gën a xam moo la gën a dox ci Yàlla.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaye ku la ko gën a réere mën naa gaañ boppam ci du xam lu ko gaañ.
Waaw, yonent bi du ko ndaw de.
Heureusement amutu lor.
Amatul lor ne.
Waaye dana gàllankoor nit ba yu bari nga ñàkk ko ci sa borom te doo xam li la ko xañ. Am benn sëriñu tijaan bu baax. Bu mën a waxtaan ci xam Alxuraan. Muy sëriñ Babacar Sy Abdou. Ñaa ko sëñ Bay Si Abdou.
Ko ci micro bi rek. Sëñ Maxtaar.
Mbacke.
Baay Baara nee na mën ngeen a tooñ de, nee na tooñ ngeen ko lool.
Ah, noo ngi tuub de.
Ñoo ngi jégalu de.
Mooy wax nii Baay Baara.
Waaw.
Nga ni.
Ma ni.
Waaw.
Waaw.
Addi sëñ Cheikh Badar gi.
Waaw.
Def naa ko ci téléphone Cheikh Seck 20 000 la.
Ay gore.
Sëñ Cheikh Badar wu xeertu borom Daaru Fanaan.
Dégg naa léegi li ngeen ma def daal.
Wax naa la boo tuddee sëñ Massamba Diop tooñ.
Ma jóg moom bu leen ko waxtaanee noonu.
Dégg nga.
Spécial ngeen koy def.
Incha allah.
Tableau.
Tableau incha allah, waaw dañ.
To spécial, waaw, mu ngoog, waaw góor a.
Léegi Cheikh Massamba Diop Samb danañ la ci defal plateau spécial.
Noonu ngeen di def, waaye nag xam ngeen ne ni ngeen ko cofe nii rek nii.
De ilaha.
Tàng na ci jër de.
Ah, moom koy tàng noonu ko.
ñu ngi
Waaw waay, tubarkalla wala leen góor a waay. Dégg nga.
Ndeysaan.
Dégg nga.
Mbacke.
Sëñ Modou Massamba.
Waaw.
Booba sëñ Fallou fi ne moo waxoon ni.
Waaw.
Boo amee kayitu maam, kayitu 2000, xam nga booba 2000 yi xonq la.
Waaw.
Maam Jaara lañ ko daan wax.
Maam Jaara.
Mu ne bu ko amee, xelam ci sëñ Fallu rek lay dem.
Barke sëñ Tuubaa, dëgg la.
Mu dem jox ko, mu dem jox ko ko.
Dëgg la.
Musu ko denc. Sëñ Seex Badar mi nga xam ne moo ko fi mujj doomam.
Waaw.
Doomi sëñ Modou Massamba.
Waaw.
Moom it dafa waxaat ne bu fekkente ne am na junni, xelam ci sëñ Badar rek lay dem.
La ilaha illallah, xoolal lii rek.
Nga xam ne sëñ Seex Badar diir moo fi nekk, saa bu amee junni, junni boobu du ko toj de.
Dëgg la.
Ko.
Wallaay wax nga dëgg.
Essence sax bu ko dee jënd dana day tëccaatukaay ku lu ci waay yor génne ko.
Kii weccet kay.
Mu mën a jënd essence ci oto bi, def ko ci oto bi mu c'est ne junni bi kay moom du ni du ko kay morom jaa ko fay fekk rek. Bu xëy see mu jox bayti mu yóbbu sëñ Blaat.
Sëñ bi loolu ñooñu murit. Laay bay baara waay.
Waaw, kon nag 2000 yooyu mooy addi sëñ Cheikh Badar.
Mu noo ngi ñaan noone sëñ.
Moom noonu lañ koy defee. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Def ngeen lu baax. Yàlla leen Yàlla fay ngeen jëf.
Amin, amin, amin Fall.
Laa am leen morom.
Amin Fall.
Ku ma tudd Cheikh Massamba Diop Sam.
Bokk ci.
Dem na.
Laa ilaaha illallah.
Cheikh, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Bara. Ndeysaan Baye Bara da waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax.
Ah, ku baax kooku.
Seydina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baye Matar.
Mbakke.
Mu doo wala Cheikh Béthio.
Oh.
Yàlla na la barke Cheikh Béthio topp.
Amin waay, ah waay, amin waay.
Saa bu ma la déggee sama xel dem Cheikh Béthio.
Cheikh Béthio bokku ci.
Waaye yaa ma tàngal de.
Ah.
Muhammadu Rasulullah yooyu.
Alayhi afdalu salawatullahi wa salaamu.
Ay waay waay.
Kenn du moom.
Sama wajur ñaanale leen ma ko mbay lu Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, wéral ko, guddal fanam.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, yow de sëñ Mohamed la ko tudde, Mohamed Loum.
Est-ce que.
Ah, ki si Mohamed Loum la.
Waaw.
Moom la bu tëngee.
Loum Samba.
Oh ndeysaan.
Ni ko Loum Samba.
Est-ce que, est-ce que.
Seydina moom.
Damaa dégg nga ne sëñ Massamba Diop Sam dafa doy waar.
Waaw.
Xam nga démb yaa ngi woon si sëñ Massamba Mbacke.
Waaw.
Waaye boo leen boolee ñoom ñëpp, ñu sant Mbacke, ñu sant Fall ak Diop ak Ndiaye ak ñëpp.
Waaw.
Dañoo doy waar. Waaye ci tax ñu doy waar moom daa ëpp tool.
La ilaha illallah.
Waaw, kooku daa ëpp tool.
Wax nga dëgg de.
Ku fi nekk moo la defar.
Dëgg la.
Kooku kay kenn du moom, moom kenn desu ko tudd, boo ko tuddee yàq waxtaan.
Kenn ku mu mën doon si ñooñu noonu.
Waaw.
Ab saa laa def si yow, saa.
Oh.
Ëpp tëlaw.
Saa sama morom yi xamuñ ko, surtout ñu juddoo Ndakaaru.
Waaw,
saa mooy cers rek.
Mooy cers.
Saa mooy benn waxtu.
Waxtu, waaw.
Benn seconde, seconde.
Seconde.
Benn seconde saa.
As ndiir daal.
Waaw, loo xam ne matul minute. Seconde daal moom lu matul minute.
Oh.
Nee na mooy seex yi kenn képp seen ma xaama ngay dégg maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Massamba Diop Sam ak ñëpp ab saa laa def si yow.
Kooku de kum xëy si yow xamu foo jëm.
Macha Allah.
Yàqaat la complètement.
Mais koo dégg ñu naan sama doom la rek, def naa si moom 12 weer.
Ndeysaan. Jërëjëf Loum.
Sëñ Tuubaa du kenn
Kenn du moom, jërëjëf Loum.
Waaw.
Noo ngi siyaare ba grand da grand grand.
Yéen ñooñu toog foofu.
Ndeysaan.
Ak ñu toog di leen déglu. Ak ci faagu rajo bi. Ak ci mu ko dénk. Yàlla na leen Yàlla boole ñoom ñëpp làqal leen ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Amin yaa rabbal.
Amin, amin ak yow.
Amin waay, amin waay.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Mohamed.
Seex, tëjal tuuti maa gën a xisa bi.
Ay ca kon.
Sëñ Mbay si ba sëñ Mbay si Abdu.
Waaw, ku baax.
Dama dégg mu nett li ne.
Ku baax a ngoog.
Damaa ñëw sama baay ñu mar a waxtaan ak gàmmu. Ma ñëw tàgg ko, mu ne ma demal te waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma waxtaan, mu di ma dégg, ndeke mi ngi may dégg. Ba ma noppi ma ñëw nuyu ko rek, nee na mu fas kanamam.
Ah.
Waaw. Ma nuyu ko, mu jox ma cati baaraam. Moom wax ak moom, mu ne ma bul waxaatee ak man. Yaa ñàkki teggin, yaa ñàkk xam sa bopp, yaa réew.
Ah.
Ne mu tiit bay lox. Maam mu ne ma lu toll nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga di ko waxtaan Fa boo tolloo ci moom ni Muhammad, dooni Seydina Muhammad, dooni rasulillahi, dooni ka Yàlla yónni woon, lu dul la ni Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na ma ne tot.
Waaw. Laa ilaaha illallaah.
Mu ne ma jóg, mu ne ma jóg.
Ndeysaan.
Waaw waaw.
Xam nga sëñ Matar.
Waaw, ñoo xam yonent.
Ñooñu dañoo xam yonent bi.
Ñoo xam yonent bi, mag ñi dañu xool yonent bi dañ koy waggar.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Lamp.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee leen kii.
Yonent bi beneen.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Alaaji Fallu Gay.
Akaza.
Ndeysaan, sëñ Fallou Gueye.
Man nag li ma ciy teg ci Baye Bara.
Waaw.
Leblewuma ko. Mayewuma ko.
Ah.
Saraxewuma ko.
Loolu lu mu doon?
Xaalis boobu mu leen jox.
Waaw.
Dinaa am lu ma teg man itam ci téléphone Baye Cheikh.
Ci Yàlla.
Xam nga ne lu ma cay sàkkoom.
Waaw.
Man xam-xam ak yépp man jël leen, man xam nga lu ma bëgg.
Waaw.
Ngeen fasal ma ak Baye Bara bu may dégg ma bokk ci milliardaires yi Sëriñ Bamba yi moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne man.
La ilaha illallah.
Fu ma leen fekk rek financé leen ngeen ñibbi.
Acca bismillah.
Sëñ Matar, yaa kilifa gi.
Waaye léegi loolu.
Waaw.
Mën naa nekk.
Waaw.
Waaye na nga xam ne noonu mënuñu ko nag.
Sëñ Tuubaa ko.
Waaw.
Waaye ki tax saraxewoo ko.
Waaw.
Mayewoo ko, leblewoo ko.
Waaw.
Xam nga ni kooku daa ñeme bor. Ñemewul bor daa amuk pay.
Dëgg la de.
Kooku laa bëgg ngeen, kooku nag laa bëgg ngeen réclamer fa nag.
Kooku nag moom.
Waaw.
Noo ngi koy xamal ne nu ngi nuy jox ngir sa jëmm te matuñu ko waaye yaa ko mate.
Waaw.
Yàlla na nu fay wóotu defal la ko ni nga ko bëggee.
Min barke Sëñ Tuubaa.
Amin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa ak képp ku ko bëgg nag ci barke Sëñ
Barke Sëñ Tuubaa.
Bëgg naa ko de.
Waaw. Sa wax ji waxaalal nga képp ku am yéene bi.
Wallaahi.
Kon jeex na.
Waaw.
Ay gore.
Léegi nañ leen jàll.
Waaw, jàllal.
Ay te.
Dama dégg léegi Cheikh Boussra wax ne.
Waaw.
Ku ragal Yàlla lu mu dugg génn ca.
Dëgg la.
Cey moo ko wax fii léegi de.
Loolu moo tax bu ñu demee ci géej gi mu ñibbisi.
Barke Sëñ Tuubaa wax nga dëgg.
Genn toq bëgg ak.
Fallou Gueye daa doy waar.
Sëñ Tuubaa bi bu demee du ñëwaat.
Billaahi dëgg la.
Seet tit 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 tit.
Tubaab ku mu yóbbu nga ñibbi si am na loo bëgg ci àdduna te waxoo te wane woo ko. Sëñ Bamba rek moo dem te daray àdduna topp ko, moo tax mu del si waat.
Wallaahi dëgg la.
Ci Fallou
Benn fepp suuf bu nekkoon ci xolu Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi du ñibbi si waat.
Du ñibbi si waat, dëgg la.
Moo tax Yàlla ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu Wërsëg bi nag foofu la ko dugal, wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu.
min haysu laa yahtasib.
Tegal la wa man yatawakkal nag àlallaahi fa huwa hasbuhu. Te gis nga nag Yàlla booy wut ku doy Yàlla dëgg, Sëñ Tuubaa moom dong doy loolu sëñ borom.
Moo doy loo Yàlla. Barke Alxuraan.
Moo tax yoonu murid day gën a dox, wërsëg bi day gën a bari.
Billaahi.
Barke Sëriñ Bamba ki doo tàng. Sëñ Fall tàng tàng na dégg mu jeex.
Daa tàng jër.
Ba sa baaro nan jàll.
Waa aca demal.
Damaa dégg léegi nga naan al yumnu wal yusru.
Al yumnu fi yum naaka.
Waaw. Xam nga wax day gis nga il faut nit ñi comme que ñoom loo wax ñu weddi ko.
Waaw.
Da nga leen di indil mbindam Sëñ Tuubaa mu wóor, ñu xam ne loolu wax yow Cheikh Boussra mooy li Yàlla def te moom la Sëñ Tuubaa wax.
Waaw, mooy.
Moo tax Sëñ Tuubaa ne al yumnu wal yusru.
Wa xayru sadari.
Wa xayru sikri fii xayru sikrin xat ata bil madadi xat faxa kulla sikru sikru lax bi al maliki al mukarramil mutadi faasa saidun bil quraan min dajje najaa bi bàyyi du mu xayru sadari koo koy Sëñ Tuubaa.
Sëñ Fallou mi Yàlla na gudd fan.
Jërëjëf, bi ngi bët.
Tàng na jër.
Waaye sëñ bi ñun defuñ loo ëpp kon. Daa mel ni dañoo.
Loolu la, loolu la.
La ilaha illallah, ëpp tëlaw dem na.
C'est waaye.
Waaye li muy wax daa xaju ci rajo bi waaye.
Seen yaram tàng na.
Yaram tàng na kay.
Jëlal kii si lamp.
Asalaamaaleykum.
Wa alayna wa aleykum salaam.
Waa kay ñu ngi siyaare baax.
Siyaare nañ la bu wér a wér a wér a wér.
Ba ku baax kooku.
Sëñ Mor Seck.
Kii de ndongali la Aliou Ngom.
Ah, sëñ
Ah, sëñ Aliou Ngom, waaw ndeysaan, sëñ Aliou Ngom mu baax.
Baye Mokhtar.
Maa ngi lay ziar Seydina Aliou karramallahu wajhahu Ngom.
Comme yaanu demaale géew waaye tey fi ngeen nekk kawe na. Wallahi.
Ñu ngi tuub de.
Tey moom yéeme na lool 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 lool.
Ah, nu ngi koy jégalu bu baax a baax.
Xam naa ne daal Baye Fallou Gueye moom yokk na ci xar bi karaw, waaye daal tey moom fi ngeen dugg yéeme.
Baye Fallou Gueye noonu la mel. dafa garaaw moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye Baye Cheikh moom xam naa ne kenn du moom, ndax moom ni muy laaje man ak ni muy yéegale laaj yi moom a yéem.
Ñoo ngi tuub de.
Cheikh il est dangereux.
Ñoo ngi tuub de.
Man daal Baye Makhtar xam naa ne daal comme demaa leen gën a géew.
Waaw.
Maa ngi daaneel sama kàddu, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf Ngom. Yal na ko Yàlla nangul.
Ndeysaan, sëñ Aliou Ngom.
Sëñ Maxtaar.
Yal na boole nangu ndeysaan.
Ki leen demal géew de mat naa demaale géew moom.
Kemaan la.
Sëñ Tuubaa daa yéeme, jël leen kooku.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki.
Baye Bara.
Baye Bara ñëwaat de.
Ah.
Sëñ Fallou Gueye day. Ni ko Cheikh Seck de waxee, yal na koy saa borom Yàlla defal ak bëggam.
Amiin yaa rabbal kon Sëñ Fallou kon yaa ngi dégg.
ak yow, ak yow.
Ale.
Sëñ Tuubaa nangu na.
Alhamdulilah.
Maa ngi koy dégg.
Waaw.
Moom kay loolu rek moom moo tax a dugaat sëñ Fallou Gueye moom Yàlla na saa borom sëñ Tuubaa defal ko bëggam.
Amiin, amiin ak yow.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax fi ne lu nu ko yéene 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 li mu bëgg moom moo nu ko gën a xam. Moo nu ko gën a xam.
Moo xamuk bëggam.
Moo xamuk bëggam.
Ndeysaan.
Noonu la ko Cheikh Seck di waxee.
Waaw.
Waaw.
Rek la demee nag. Fi mu ne loo fi xam-xam waay mu gën laa xam boppam.
Waaw.
Waaw, ci bu wér.
Bu ko defee kon moom na ko sëñ Tuubaa defal bëggam rek.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Te booy lu ko nun ñëpp bi jaay.
Amiin, amiin, amiin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Leen góor, Yàlla na ngeen gudd fan.
Waay amiin Baye Fall, amiin Baye Baara. Waay Baye Baara, kon nag sëñ Fallou Gueye, ñaanuk Baye Baara googu aaye nañ ko sëñ Tuubaa, yal nañu ko defee la noonu ñun ñëpp.
Amiin amiin, ku bëgg sëñ Tuubaa lañ de.
Amiin amiin.
Yal na fi gën a yàgg te gën a wér.
Amiin.
Amiin amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Da ngay wéttali rajo bi.
Jërëjëf. Waaw, moom day sunu wéttal la moom.
Waay Baye Baara waay.
Moom sunu baay la, sunu wéttal la. Ku bëgg émission bi la.
Bisimilah.
Waaw, ay ca na defaat 33 864 77 02.
Lii lépp sëñ Maxtaar ñu ko teg.
Ah, sëñ
Ah waaw, man kay dama ñëw kay.
Xam naa ne daal seen téere bii ngeen yor nii.
Ah, téere bi kay mën.
Téere bi moom na fi des rek.
Ah.
Jël leen kii.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Wala acca bisimilah.
Ay ca na defaat 33 864 77 02. Waaye sëñ bi, sëñ Tuubaa.
Kenn xamul lan la.
Naan wuy dolli mar la mar la de.
Xawaarix ya fi maam ya fi yeneen ya daan xaree baax am na ko dugga.
Waaw, waxal ak moom.
Bisimilah.
على المنتقى خير البرايا
محمدي.
Ndeysaan.
سلام خالد يا إلهي بحمدي.
Waaw góor waay góor.
على المنتقى خير البرايا محمدي.
Dëgg la.
سلام عليك خالد يا إلهي بحمدي.
Ki Seex Ay la.
Waaw, daa mel
Maaleykum salaam.
Maanaam.
Waa kay, ku baax kooku.
Ndongal suñu Cheikh Seck.
Ndongal sëñ Cheikh Sey Asir.
Cheikh Kane maa ngi Ndiarème.
Maay sa donga, dégg nga.
Cheikh Marché Ndiarème.
Kon soppee sëñ Matar Ngom boog.
Ah d'accord, waaw baax na, nan bokk sopp yi Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay.
Yàlla na sa borom boole nangul ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Di wax amiin ci ñaan yi nga xamante si sëñ Baye Fall ñaan na ko sëñ Fall yëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na lépp dal ci seen kaw, Yàlla bu leen ci dara mooy.
Amin ak yow.
Yàlla na ko suñu borom dëppale ak li leen gënal.
Amin te Yàlla boole ñu ko.
Barke Seex Xaadim, wax dëgg Yàlla waxtaan moom lépp mat na.
Alhamdulilah.
Xanaa dañoo amoon yéene ak xol bu sedd ak pas-pas di feeñal suñu yéene rek, waaye wax dëgg Yàlla amatuñ lenn luñ ci doon.
Jërëjëf.
Daal Yàlla na suñu borom gën a dëgëral seen taxawaay bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Cheikh Kane.
Jërëjëf.
Yokk seen fan.
Jërëjëf.
Suñu Matar Ngom.
Mbàkke.
Tey da ngaa yëngal ñëpp moom, tey moom fi nga génne.
Ah waay déet waay.
Kéemaan la moom kay, kéemaan la.
Sëñ Matar de noonu la ñuy def.
Jërëjëf.
Suñ lamp samp it moom kenn du moom.
Sëñ Lamp Samb kay moom kéemaan la.
Yàlla na suñu borom gën a
Waa léegi man li ma jaaxal man fi ne man maa yëngal gaañ, waaye lamp ma yëngal man lamp laa di salaamaaleykum mu ne ma téere foox man kay moo ma def lii lépp.
Loolu nag am na ndax comme ci sëñ Cheikh Seck laa koy kii rek, maanaam sëñ Cheikh Seck.
Mbàkke.
Tey jii boo demoon ci kuréel tey di kuréel fi mu doon yow tey boo jiitoon njàng ma ci ngay gën a mën a jàngee ci buñ la jiitale.
Ah dëgg la waaw.
Ndeysaan, da ngaa baax.
Léegi nag xam-xam noonu la mel, maanaam tey jii boo toogee fi mu doon nit commencé maanaam dugg ci xam-xam. Bu daaneel yow ci ngay gën a mën a tontuwaatee ci li nga bëgg a kii.
Wallaay ndeysaan.
Waaye yéen ñëpp laa wax dëgg Yàlla jàmbar ngeen.
Jërëjëf, jërëjëf ndeysaan.
Borom fay ngeen di fay.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf ndeysaan, ma nga noonu. Gaa yi dañoo baax, gaa yi ay murid lan de.
Murid lañ de.
Man de murid yi. Na wàññi rajo bi, xam naa wàññi rajo ba la nga fay ko rek, ñoo ngi jégalu. Sëñ Lamp jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Baye Fall.
Baye Fall Jong si Kab Mbaaw.
Est-ce que wëllëre Baye Cheikh Ndaw.
Waaw.
Wala Baye Cheikh Ndaw.
Dëgg la.
Naam si Kab Mbaaw.
Noo ngi déggaat ci yéen.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Di sant Yàlla bu baax ci seen waxtaanu tey bi.
Alhamdulilah.
Di leen xamal ni taalif Sëñ Tuubaa su dëgërul dëgg dëgg dina yëpp sax koo xam ni defe ne ni da ko war a fekk ndimbalu Yàlla la am.
Ndeysaan.
Dëgg ci wax.
Wax na dëgg de.
Maanaam taalif Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Di nga jébbaloo ci moom rek, am na benn kilifa diine bu am dafa ni bu kenn toppandoo taalibe Sëñ Tuubaa yi ndax yemu leen ak ñoom.
Dëgg la.
Loo sori sori ci Yàlla nee na su ne aslamtu nafsi rek dab la. Koo xam ne su ne aslamtu nafsi rek dab la nag, kooku kenn du ko toppandoo. Te Baye Mor Mbaye Cissé nag moo résumé seen waxtaan yi ngeen wax, yal na ko Yàlla doon weer.
Amiin yaa rabbal aalamiin, jallaahu anhu.
Daa wax ni nee na nekk ci wanagu borom Touba di ab kalbu moo ma gënal nekk waliyu kaamil feneen.
Waaw, moo ko wax de, loolu de moo ko wax ca njaarim.
La ilaha illallah.
Kon sëriñ bi dañoo Yàlla da koo jox ndimbal ak ngëneel.
Sëñ bi kooku ko sana de ah.
Nii rek la demee mbir yi, nii rek la demee. Du jàmbaar benn sëriñ bi fi ne seen ñàkk ci mi am na lu muy développé loo xam ne wóor na ko ni moom jàngu.
Waaw, dëgg la, dëgg la de.
Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu de dëgg la.
Mais dëgg la.
Waaw, kon yéen ñi sax branché la, ñun ñoo ne sax def ngeen ma borom xam-xam te yëgu leen ko.
Ah.
Barke maam Seera Fall.
Est-ce que lay lay Daan na daa daanu de.
Ay yaa baax waay.
La seet sëñ Lamp jëla kii.
Asalaamaaleykum.
Sopp mën maa ñëwaat rek.
Waaw, Baye Bara.
Dama dégg bu sa làmp mu ne sànq tamit. Maanaam Sëñ Tuubaa li mu mën waajur mënu ko.
Kii sëñ Fallou la.
Fallou Guèye
Waaw, sëñ Fallou.
Waaw.
Sëñ Fallou, addee ji agsi na de, agsi na.
Mënu ko kay. Xam nga tax waajur mënu ko?
Waaw.
Waajur dana fexe doo xiif, doo xiif, doo mar, doo rafle bu ko Yàlla dimbulee.
Dëgg la.
Jox la lal bu baax, boo waree jàng États-Unis mu dem jàngi la foo lu baax ci doom dina ko def. Waaye mënul fexe ba nga faatu dem àjjana.
Déedéet.
Cey.
Sëñ Tuubaa nag ruugi moo gën rek bàyyi.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa day tari ba ruugi ba bu faatoo rek directement àjjana.
Dëgg la.
Moo tax li mu mën ndey ak bàyyi mënu ko.
Oh.
Sëñ Tuubaa passé na ndey ak bàyyi.
Billaay dëgg la.
Li may tëjee nag mooy dafa am lu ma la bëgg a laaj. Sax ma Samba Diop Sam fan lañ ko denc? Sam lañ ko denc wala biir armée li Njaareem Touba?
Touba.
Touba lañ ko denc. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan, sëñ Fallou, ñu koy xamal ne addiya ji agsi na mook Baara, Baye Baara.
Xam nga sëñ Tuubaa kenn du moom.
Jëlal ki sëñ Maxtar.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah waaw, ko soxna Roqaya la xanaa.
Soxna Xadi Diouf la.
Ah, soxna Xadi sama yaay.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay siyaare bu baax yow it.
Diouf bëgg ceeb, na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Ok.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ndeysaan.
Maa ngi Ngom laa sant, Ngom. Maa ngi lay siyaare bu baax.
Macha Allah, ñu ngi leen di topp chaque jour.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dañ dul dugg di woote rek, mais ñu ngi topp waxtaan yi bu baax a baax.
Ah, jërëjëf waay.
Ok, jërëjëf, jërëjëf. Diouf a ñox fa bay Samba.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf soxna Xadi.
Waa, gën nañoo déggante.
Lool kay, gën nañoo déggante lool, ndeysaan.
Waaye maa ngi lay ziar bu baax a
Bég nañ lool ci dugg bi.
Soxna Xadi, noo ngi lay siyaare.
Moom mii sëñ Maxtaar.
Waaw.
Day déglu rek waaye ndeysaan duy faral di woote.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Te woon nañ te bésub si Abdoulaye Diop.
Ma nga noonu, waaw.
Waaw, moom kay moom nag ndeysaan nooy muy wootee nii. Noonu la yiwee de sëñ Cheikh.
Wallaay ndeysaan, ñoom dañoo bëgg lu baax.
Waaw, dafa yiw lool.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ma nga noonu ay ca, xam naa bu nu jëlee benn auditeur rek daal di mën a yëkkati jotaay bi incha allah. Jël ko sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Wàññi rajo bi rek.
Sëñ Cheikh Seck.
Mbàkke Baye Bara.
Man la. Neel Fallou.
Ah.
Sëñ Massamba Diop ñu ngi ko denc Daaru Saam.
Daaru Saam.
Daaru Sam.
Waaw.
Daaru Saam.
Te.
Daaru Saam. Boo génnee Kébémer jëm Touba. 9 kilomètres de Kébémer.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
Bala nga yegg Cawaan.
Waaye Baye Bara.
Diop.
Sëñ Touba ko ne woon foo ko bëgg a defee.
Mu ngoog.
Waaw, maa la ko wax, xoolal loolu yow, sëñ Touba kenn du.
Xaaral ma àggale.
Bismillah.
Waaw, Baye Bara.
Boo génnee Kébémer.
Waaw.
Jëm Touba.
Waaw.
9 kilomètres de Kébémer.
Waaw.
Bala nga yegg Cawaan. Dem gi nag. Yi xew yëpp dafa bari te xam naa ne temps bi jeex.
Lu yéemee ci xew, lu yéeme.
Faaw Faaw dañ ciy waxtaan, dañ koy defal plateau bu soob Yàlla.
Waaw, voilà, noonu ngeen di def.
Loolu kay danañ ko am
Heure bu nu ko jàppee dinañ la ko wax.
Dem gi lu yéemee ci xew.
Yi ngeen def moom tu gàtt na lool.
Bu soobee Yàlla de dinañ ko wutal plateau te du yàgg.
Mu ngoog, incha Allah, bu soobee Yàlla. Yàlla na Yàlla yóbbu.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Bara.
Cheikh, wax na dëgg de. Dem gi lu yéemee ci xew.
Ah.
Ndax bi mu làqoo dañ koo fob, kenn attanu ko.
Nga ni.
Waaw, dafa siisu.
La ilaha illallah.
Ñu wax ko maam Thierno, mu ne nañ seet ku tudd Ababacar ak Omar ak Ousmane ak Ali, ñu doog koo yóbbu.
La ilaha.
Bañ utee ñu tudd noona, bañ ko yëkkatee mu doog a jóg.
Xoolal loolu.
Cheikh.
Acca, daa mel ni xam naa bu ñu jëlee kenn baal daal di mën a yëkkati jotaay bi ci 33 864 77 02, 33 864 77 02, mbaa boog xam naa ni sëñ Maxtaar te noo far tàggoo rek.
Waa ci nan tàggoo rek kon.
Ay jokkoon.
Waa léegi ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal si Muntaxa mu gën fee yàgg. Di ñaanal si Amdi moom soxna Xadi mu gën fee yàgg.
Amin.
Di ñaanal bu baax suñu xale, suñu bunt ci Sëñ Tuubaa, Sëriñ Mahmoudan Seen Mbàkke dan mare ma daam. Waaye dinaa ñu xale foofu sëñ dan mare ma daam bu baax, waaye Baye Baara de noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm.
Ak sëñ Fall.
Moom ni mu toll rek la jëfe de, waaye moom suñu bàyyee ñoo waroon a jël di ko jox.
Ndeysaan, wallaay.
Waaye addi ji nga joxe ci sama Samba Diop Sam tax. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu.
Def na ko ba tàyyi ne sëñ Matar.
Waaw, def na ko ba tàyyi.
Waaw kay.
Ndeysaan.
Man mi dama defal na ma ko ba tàyyi.
Waaw kay, jërëjëf.
Noo ngi ñaan Yàlla di ko remplacer toujours.
Amin.
Sëñ Fallou Guèye la même chose, mboolem auditeurs yi it ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ndeysaan.
Di leen jox dox daje ba suba rek incha Allah.
Incha Allah.
Defe naa sëñ Cheikh mooy ñëw suba.
Sëñ Modou Guèye ak Saliou Sow.
Saa Modou Guèye.
Mook sëñ Lamp mi.
Waaw, kon baax na, Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ziare nag sëñ Dakumba Seck sama xarit, sama mag.
Incha allah.
Sans télé ma ko léegi laa fa jaar naa ko, maa ngi dem émission bi dinaa ko déglu.
Waaw, sëñ Maxtar.
Mbacke.
Daaw defoon nañ fi plateau ci koor gi, yaa ngi fàttaliku?
Waaw.
Sëñ kii nu mu tudd sax, màggalu 20 fan gi ñuy def waa daan sëñ jéeri waa daan.
Sëñ Jéeri Waadaan su ko, waaw.
Nañ ko waajal incha allah.
Incha allah bu neex Yàlla dañ koy boole ak maam Sarafal.
Juróomi fanu koor gi xam nga mooy màggalu sëñ Soy bu.
Sëñ Soy bu, waaw.
Waaye sëriñ bi ci la ñibbisi woon sànnoo si.
Nga ni?
Nga waajal ko.
Waaw, kon kay xanaa 4 fan yi koor gi la ñuy waxtaane sànnoo si, 5 fan yi ñu waxtaane sëñ Soy bu.
Waaw, noo ci def rek baax.
Incha allah, waaye itam sëñ kii sugu moomu.
Waaw.
Jéeri waa daan.
Sëñ Jéeri
Sëñ Jéeri Waadaan sugu.
2 fan yi, waaye nag dañ koy dañ maam dañuy maam sëñ jéeri la ñuy waxtaan 19 fan yi.
Waaw.
20 fan yi ñu waxtaane Cheikh Ibra.
Ah waaw.
Manu na.
Waaw kay, incha allah.
Waaw.
Manu na.
20 fanu koor gi.
Waaw.
Manu na.
Waaw.
Jërëjëf.
Incha allah, sëñ Lamp, looy tàggoo?
Waa, xanaa di santaat Baye Baara moomu tamit. Di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla yokk.
Waaw, Baye Baara Ak sëñ Fallou Gueye.
Yàlla suturaal ko mook sëñ Fallou Gueye ak ñëpp rek. Ndax ndeysaan yenn saa yi nit woote wax loo xam ne xol loolu dara dàq ko.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay, loolu rek milliard la.
Billaahi.
Loolu dàqi milliard.
Waaw, yow wéttali gi ñu ñuy wéttali ak dolli ko gi ñuy dolli ko rek.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ñun moo dafa sedd suñu xol.
Dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin, barke Amiin, amiin.
Te yàlla na Yàlla taxaw ñëpp ci barkeb sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Macha allah, jërëjëf sëñ Lamp Samb, jërëjëf Baye Makhtar Ngom. Amoon nañ mbégte lool wax dëgg Yàlla ànd ak yéen, ndax saa bu ñu leen gisee rek suñu xol day sedd. Di sant Yàlla bu baax nag, di sant sëñ Touba mi nga xam ni moo waral coow lépp. Saa bu ngeen ñu gisee fii, sëñ Touba rek la ñuy waxtaanee, te seenu bëgg rek la ñuy dàkk. Kon Yàlla nañu am ngërëmal Sëriñ Touba ñun ñëpp. Di sant mboolem ñi nga xam ñoom la ñu àndaloon ci waxukaay bi ak ñi nga xam ñoom la ñu àndaloon ci téléphone buum gi, ñi dugg ak ñi duggul ñëpp. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.